Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saaru Hóot alayhi salaam. Ilaa aqimi salaata laaya, ilaa fala'allaka taarikun laaya, aw ulaa'ika yu'minuuna bihi laaya. Mi'atun, saaru Hóot 100 la, wa isnaani ñaar, waaye ñaar fukk. Arrahmaani ka daa ji xéewal mi def mu ci àdduna, Rahim ka daa ji xéewal mi daal ci àllaaxira. Alif laam raa, liif laam raa. Laa alam mooy xam bi muraadi ci ñu bi sala ci liif laam raa. Xaraf yooyu baasin bopp saar yooyu li gën a wér ci seen firi mooy laa alam bi muraadi. Ay mbóot lañ yu Yàlla sànni ci téere bi. Nëbb na ko ku ko xelloo, ku ko xelloo mu feqal ko ci sa xol. Duñ ko bind ci kayit, duñ ko xool ci nag yi bët. Waaw, waaye ku mbindam sell te xéemu rek Yàlla yëral ko ko. Waaw, waaye saa wuñ ko tudd lépp luy ñëw ci saar yépp ci pirim xaraf yooyu rek la te jeexut. Xam nañu koy firi nag di ko jéem a firi alif laam raa ak xaamiim ak nuun Rahmaan. Waaye yooyu yëpp wax na laa alam bi muraadihi moo ca gën a wér de. Kitaabun li le téere la, uhkimat bopp xereñeef na aayaatuhu way kaawteefam. Téere bi le xereñe nañ aayaam yi ci nose bu xéemu bi nga xam ne moom la ko Yàlla nose ak maanaa yu xéemu yi mu làmboo. Suma fussilat, topp bidaleef ayaateem, min ladun hakiimin, tukkee fa aji xereñ ci njëfteefam, xabiirin ku daa ji xam baatin yëf yi naka bitti yi te mooy Yàlla. Alquran ne Yàlla wax na ne lépp muhkam la. Ne ne kitaabun uhkimat aayaatuhu ci kaw fasaa gi ak maanaay ak nose gi ak maanaay yu xéemu yi, loolu alquran lépp ko bokk. Wax na feneen ne minhu aayaatun muhkamaatun hunna ummul kitaab wa uxaru mutashaabihaatun. Séddale na ko foofa muy ñaar, lii di muhkam, lii di mutashaabih. Muhkam mooy lépp loo xam ne mën nañoo dégg maanaam. Ànd ak moom it ay xaaj la. Am na ci xaaj yi alquran loo xam ne dafa weex tàll ba soxlawut firi. Lu demee ni qul huwallaahu ahad. Ku dégg baat boobu rek xam ne daf na Yàlla kenn la. Soxlawul sax mën a jàng firi, soxlawul sax dégg yaaram. Ak loo xam ne ku dégg wax yaaram rek, boo ko déggee daal di xam la mu wax. Ak loo xam ne moom laa budda laaj na nga am jumtukaay xam-xam, mën naw, mën bayaan ak ba deew, waaw, ba noppi ñu jàngal la ko. Waaw, xam hadis. Waaw, kooku moo tax ñuy firi, looloo tax firi kenn di firi. Ak xaaj boo xam ne moom mooy lu demee ni baasin bopp saar yi. Waaw, kooku moom, waaw, lu nëbb la, wa maa ya'lamu ta'wiilahu illallaa wa raasixuuna fil ilmi. Te Yàlla saa leen jamono wax bu ci doon, Yàlla rek ko xam wala Yàlla rafetoon. Wax na ne alquran itam lépp mutashaabih la. Allahu nazzala ahsanal hadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taxsha'iru minhu juluudu foofu moom alquran yépp melal nañ ko ne mutashaabih la. Boo nee alquran lépp mutashaabih la, ci kaw lépp dafa niroo. Alquran lépp muhkam la, ci kaw lépp nose bi dafa xéemu te maanaa yee xéemu. Waaw, alquran ñaari xaaj la itam, lii di muhkam, lii di mutashaabih rek la xeere. Waaw, ci maanaa yee ci saaru Al Imran. Waaw, Allah ta'budu, ngir bu ngeen jaamu illa laa, ndax Yàlla. Inna ni naka man nasirun aji waade laa mubin wa basirun tey aji bégle lakum Yàlla na ko fi Yàlla. Waan ak naka mbidam bit istaghfiru balu leen rabbakum borom seen, na ngeen balu seen borom ci kéefër. Wax la ni ñëpp astaghfirullah. Sangab listixfaar yi nag, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka Bi zambi faghfir li fa innahu laa yaghfiru zunuba illa anta. Kooku mooy sayyidul istighfar ki nga xam ne yonent na ne ku ko xëy jàng boo dee ca bés ba dem aljana te duñ la laaj dara. Ku jant so nga jàng ko boo dee ca guddi ga danga dem aljana te duñ la laaj dara. Waaw, kooku itam waaw lu mat a taxoo la. Waaw, mooy sayyidul istighfar de. Yonent na ne texe ñeel na koo xam ne fekk nañ ci téeréem ay astaghfirullah yu bari. Waaw, wax na ne ku balu Yàlla, Yàlla baal la. Jaam dana mooy ne Yàlla, Yàlla ma baal ma, sama jaam bi tooñ na ma, xam ne am na borom buy bale bakkaat wala mu di ko topp. Waaw, balu na ma, baal naa ko. Mu dellu bakkaat, Yàlla baal ma. Sama jaam bi tooñ na ma de, waaye xam ne am na borom balu na ma, baal naa la. Du ma dañ di la baal yow sama jaam bi feeg yaa ngi may balu. Waaw, te faale ma rek la wax de. Su ma tuuboo topp tuub leen jëm ci moom. Tuub leen, waaw, jëm ci moom. Kooku nag moo gën a jafe balu. Tuub moom da ngay réccu, waaw, te génn ca bakkaat bi nga doon def, parce que yéene na dootoo ko def mukk. Feeg soow bàyyi ko wut ca, waaw, këll ba dellu ca xemal bañ ko ratte woon, dootoo dellu ci li ngay tuub. Waaw, te dellu ak jàmbur yi nga xam ne moom nga gaddu. Waaw, kooku moom mooy sarti tuub. Feeg defuloo ko tuub moom amul. Waaw, baloo gën a yomb. Waaw, ba marji'uhum ilay jëm ci moom, yu matteekum mu yóbbal leen mataan yóbbal xasanan bu dee aji rafet. Waaw, ilaa ajalin ba ci dig musamman bi duñ ko weer te mooy waxtu dee seen. Woyow ci dana mu jox kulla zi fadlin bépp borom ngëneel fadlahu ngëneel. Képp ko am ngëneel Yàlla, waaw, dana la fay sa ngëneel. Waaw, bu pencam Yàlla de, Yàlla yonent na sallallahu alayhi wa sallam, kenn du xam borom ngëneel ci nit ñi lu may borom ngëneel de. Seydina Ali ibn Abi Talib dafa mas a ñëw ci jataayu yonent, fekk mi ngi xat. Waaw, ñëpp a ngi pot pot la. Waaw, ba mu ñëwee, waaw, amul fenn fu mu toog, kenn xajalu ko. Seydina Abubakar jóg ne ko ñëw toog fii rek. Waaw, mu yonent ne borom ngëneel kenn du ko xam. Waaw, ci nit ñi lu may borom ngëneel moom rek la wax de. Wa in tawallaw, ndem dëdd ngeen, fa inni naka man axaafu naa ragal alaykum ci yéen azaaba yawmin, mbugalam bés kabir mu di aji mag rek. Marji'ukum delluwaay seen ilaa jëm na ci Yàlla. Woo moom qadirun aji àttan na mu ala kulli shay'in ci lépp lëf rek. Te nekk na ci yool ak mbugal. Alaa innahum yasma'una sudurahum yastaxfuuna minhu, kooku lu ko wasal. Wàcc na ci ay nit ñoo xam ne dañ ne woon dañoo bëri kersa. Ñu ne rus nañoo sëy, Yàlla di leen gis. Rus nañoo génn tànk, Yàlla di leen gis. Waaw, ba suñuy, waaw, génn tànk dañuy wut malaan muuroo muuroo muuru ba dara du ci feeñ. Ñu ne ndax bu leen Yàlla gis rek la wax ne waaw, suñuy booloo ci seen jabar itam, waaw, dañu, waaw, tëju muuru sàngu ne bu leen Yàlla sax gis de. Buur ne ala dëgg, innahum naka ñoom yasma'una danañu lem sudurahum ay dënn seen, li yastaxfoo ngir nañu nëbb minu ci moom. Ah, ñu ngi sëgg nag di muuru pour bëgg nëbb Yàlla ci boppam. Ala dëgg, xiina yastaxsoona, waxtu wa danañu muuroo, siyaabahum ay malaan seen, Yàlla mu dana mu xam, maa yusirruuna danañu bóotal ko ci seen xol, maa yu'linuuna danañu feeñal ko. Waaw, waxuma li ñu feeñal, waaye li ñu nëbb sax Yàlla ngi koy gis de. Innahu naka moom buur, alimun aji xam na bi zaati sudur la nekk ci xol yi. Yàlla du jékki sax di xam li nga def ak li nga wax. Waaw, li nga yelal, li nga bidal, li nekk ci xol bi te génnagut, loolu la wax ne xam na ko rek la wax de, kooku neex ba nëbb la wax. Wa maa min daabbatin déet aji yukkat fil ardi ci suuf illaa ala llaahi ndara war na Yàlla rizquhaa wërsëgam de. Amul dara luy yëkkat ci kaw suuf lu mooy Yàlla war lu wërsëgam de. Yàlla dara waru ko, waaye waral na ko boppam ci kaw baaxam. Ñu ne alaaji maanaam min lañ koy taawil illaa ala llaahi ndara tukki na ci Yàlla rizquhaa wërsëgam. Ndax suñ tëggee alaa xam lu ñu waral Yàlla, te Yàlla moom dara waru ko. Waaye mbaaxam moo tax mu warlu ko ba mel ni daf ko waral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla yónni yonent Yàlla Muusaa, naka la xasee ñëw? Xam nga ne dafa rañaane Madyana di ñibbi si Misra, ànd ak jabaram, jabaram yóbbu ba tële. Ñu réer, nekk ci àllab perte leen, jabar ja far wasin, te muy guddi sedd goo xam ne amuñ safara suñ jaaroo. Muusaa ne ma ngay dem wuti safara wu jabaram, wum taalal jabaram pour mu jaaroo, ak it xamuñ yoon wi ndax mu gis ku leen wan yoon. Dem tase fa Yàlla, Yàlla far ko yónni ca Firawna. Xelam di daj jabaram bu ko waccee ci àllab perte leen boobu dem di dox yonent gi ko Yàlla yónni, ñooñu nañuy def? Yàlla dal di ko wan aw doj, ne ko dóoral doj wi sa xet wi. Mu dóor doj wa, gis aw doj ca biir, mu ne ko dóoral Doj woowu itam mu dóor woowu mu toj, weneen doj nga woon ca biir. Mu ne ko dóor ko xeet wi, mu dóor ko mu toj, mu fekk aw saxa nga ca biir doj ñetteel wa. Waaw, boo xam ne Yàlla nga koy xol, aw rab mi ngi koy lekk. Waaw, Yàlla dégg loo yonent Yàlla Muusaa nag, mu naa sant naa Yàlla mi nga xam ne fàttewut ma ci biir xóot xóoti doj yi nga xam ne ci laa nekk rek ba di ma jox sama wërsëg de. Waaw, Muusaa xam ne waaw ki mën a dundal waaw sax woowu ci diggu xóot xóoti doj yooyu mën naa dundal jabar yonent Yàlla Muusaa ja nekk ca diggante àll ba rek laa waxee. Waaw, moo tax foofa la demee. Muusaa geesootut jabaram, fàttalikootu ko ba 40 at yi mu xeex ak Firawna ba Firawna ala ko, ba Firawna ala ko la soog a fàttaliku ne bàyyi woon na jabaram ca àll ba rek te ñu dem di ko seeti rek, fekk na bàyyam jël si na ko nag ba mu ñibbi Madiana. Muusaa soog ko jëli mu ñibbi si ak doom jëm. Noonu la ñu doxale Yàlla ak yonent. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam mas nay demaan ak saaba yi gis ak aw rab boo xam ne picc moo xam ne dafa silmaxa, mi ngi wax. Yonent ne dégg ngeen lu wax? Ñu ne ah déedéet, ñu ne dégg lu wax. Mu ne mi ngi naa yow Yàlla di ma silmaxa waaye ba gisuma dara, wërsëgal loolu ma lekk. Mu ne loolu la picc mi wax rek. Ñu gis aw njéeréew naaw daal di dugg ci gémmiñu picc mi, picc mi wan ko daal di saxar wan ne sant naa Yàlla mi nga xam ne du tànqam ku ko ñaan, waa lu mu doon doon. Waaw, yonent ne ndax dégg ngeen picc mi wax? Ñu ne déedéet, mu ne leen loolu la wax rek. Moo tax ba Yàlla ngi wax naa wa min daabbatin, déedéet aji yukkat fi lardi ci suuf, lépp luy dox rek dina yukkat, illaa alaa ndara tukki na ci Yàlla rizquhaa wërsëgam, Yàlla mu gën a xam mustaqarrahaa saxwaayam. Ku nekk Yàlla xam na fi nga nekk fii ci àddina. Ku nekk xam na fa nga dëkk, xam na sa néeg, xam na foo toll. Moom du la wàcc mukk, lu yàgg yàgg dina la fa fekk ci boolek. Xam na sa saxwaay ba nga ne ci sa ndigal baay juddoogu la, demagu la ci sa roxum ak yaay, ba nga ne ci sa biiru ndey juddoogu la, lépp xam na ko. Du sànk kenn, waxtu wu nekk ma ngi lay sàmm. Wa mustawdaa dénkuwaay seen gannaaw boo xamee ne génn nga ci sa roxum ak ndey, waaw, ba ba ngay dem ci sa bàmmeel, waaw, foo toll rek Yàlla xam na foo nekk de, du la sànk benn bés. Ki nga xam ne waaw moo la sàmm ba nga ne ci sa biiram ndey, mu di la dundal foofa ba génne la ci xereñam nga, nga ñëw ci yaa àddina gi de, bi nga ñëw ci àddina indi la fekkit yóbbuloo la dara. Liir bu juddoo fay talal ay loxoom ndax di wane ne indiwuma dara. La ko dalee fa booba nga juddoo nag ba ci jotaay bi ñu toog, amul benn bés bu Yàlla masa sànk kenn ci ñun ba joxu ko tibb wee, waaw, wala ndox bu naan wala lu teg ci deram. Waaw, kullun képp ci kitaabin aji nekk la ci téere mu bi di aji bind, ndax yépp Yàlla sottal na ci, bindoon na ko ci lawel mahfuus. Waaw, lu jiitu sa nga am rek laa fay ruum gu nekk Yàlla ko wakkil malaaka moo xam ne mu ngay ñaan yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfatan. Ruum ak jigéen, malaaka nga ca dëkk di ñaan Yàlla may ma toqente, Yàlla may ma toqente. Doo booloo du xam mukk lu may bata Yàlla nangoo ñaan malaaka mooma. Su Yàlla nangoo ñaan malaaka mooma, dal di rafetal jigéen ji ci bëti jëkkëtam. Waaw, jëkkëtam dal di booloo ak moom. Feeg rafetal ak Yàlla googu amu itam, booloo mënul nekk. Waa ak luñ ca def def seen yitte. Su ko Yàlla seen Yàlla boole ba toqente mani ba wàcce, yaa malaaka ma dal di ko téye ne Yàlla ndax danga ci bind mbindeef am doo ci bind mbindeef? Mu ne ko danaa ci bind mbindeef, wala mu ne ko duma ci bind mbindeef rek. Su ca du bind mbindeef mu bàyyi ko. Su fekkee dina ci bind mbindeef, mu ne ko góor lay doo am jigéen, fay texeem fay texeadi, waaw, fay bëri wërsëg am fay néew wërsëg, fay gudd fanam fay gàtt fan, yépp mu wax ko, ñu bind ko soog ko teg ci waaw ma ndeyam bi nga xam ne waaw fa la ko ndeyam di ëmbe de. Yooyu yépp sotti na, wërsëg wi ak dig bi, waaw, ak texeeg texeadi yépp sotti na, nga soog a dugg ci sa biiram ndey. Waaw, kon nag ana la jàpp o moom ala si moom buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu samaawaati asamaani juróom-yaar wala daa suufi juróom-yaar te anam ci kamat la juróom benn fan de. Waaw, dara ci bésab diwéer mujj ci bésab àjjuma. Wa kaana te nekk arso arasam alal maa yi ci kaw ndox mi de. Aras waaw mi ngi tegu woon ci kaw ndox mi, maanaam moo ko féete kaw di lee taqaloo ñu itam. Mi ngi mel ni li asamaan tegoo ci kaw suuf, maanaam moo ko féete kaw rek la, waaye taqaloo waaw fadaaw bu rëy ngi dox diggante asamaan ak suuf. Waaw, jokkaloo wuñ, waaye bi mu ko féete kaw rek mën nañu wax ne mi ngi tegu ci kawam. Xaras itam waaw mboolem mbindeef yépp ci ron xaras lañ nekk, waaye taxut mu tegu ci seen kaw. Li yabluwakum ngir na mu nattu leen ak seen, waaw, ndax Yàlla nattu seeni jëf, waaw, ba xam ayukum kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf, ba xam ku gën a rafet jëf ci yéen.
Ana ku gën a rafet jëf ci jaam yi? Jaam benn mu wax ci làmmiñam ne àllaaxira la namm, te xolam it fekk àllaaxira la namm, kooku moo rafet jëf. Wala mu wax ne àllaaxira la namm ci làmmiñam, fekk ci xolam àdduna la namm, kooku moo gën a ñaaw jëf. Waaw, wala mu wax ne àdduna la namm, waaw, mu wax ko ci làmmiñam, ci xolam it fekk àdduna la namm, kooku mooy xéefar. Waaw, kooku moo ñaaw jëf. Wala mu wax ne ci làmmiñam moom Yàlla la namm, ci xolam itam Yàlla la namm, kooku mooy ki gën a rafet jëf de. Ku jëkk ki moo di waaw ku gëm Yàlla, waaw mooy labraar yi de, seen xiina ak seen wax yépp àllaaxira la. Waaw, kon ñaareel ki mooy naafeq, moo gën a ñaaw mbit xéefar. Moom dafa wax ci làmmiñam ne àllaaxira la namm, fekk àdduna la namm, kooku moo gën a ñaaw mbir. Waaw, kon ñetteel ki mooy xéefar, moom daf ne àdduna la namm, moom la wax ci làmmiñam, moo ne ci xolam, kooku moo ñaaw jëf. Ki wax nag ne Yàlla rek la namm, moom la wax ci làmmiñam, mooy dëgg ci xolam, kooku mooy ki gën a rafet jëf rek la wax ci jaam yi. Wala in qulta, ndem wax nga yow Muhammad, innakum naka yéen mabuusuuna ñu dekkal ngeen min ba'dil mawti ca gannaaw dee, la yaquluna xam nañu wax, la yaquluna xam na wax allazina ñaa kafaru weddi nañu naasa déet bi le alquran ila sirrun la rek njabar la mu bi nu guddaa ji gudde. Wala naa xar naa ndem yi xeme na ci ñoom alaasa ba mbugal ma ilaa ummatin ba cee waxtu maa dudati yu lim, la yaquluna xam nañoo wax maa yaxbisoo ana lu dana tere mbugal ma. Allah dëgg yow ma yaatihim bés ba dana dikkal leen mbugal ma lay sa masrafan déet mu di luñ jañ anam ci ñoom de. Waa xata wàcc bii ci ñoom maakaanu lañ nekkoon yastasiyoona di yéeji bii ci moom. Wala na rax naa wala ndem mosal nanu linsaan ab xéefar mi naa tukko ci nun rahmatan xéewal ni ki am koom wala wét, su ma nasanaa topp nu dindi ko minu ci moom, ñu rekki ko ko gannaaw mu ñàkk. Dina woon naka moom la yaawoo sun naago akoon la mu yërmande Yàlla, kafoorun weddi akoon la mu xéewal ak borom de. Wala ya rax naa ndem masal nan ko naa maa xéewal bada dara ca gannaaw ak ñàkk masadu goog jotoon na ko. La yaqul na xam wax ne zaaba dem na sa yaatu ñaaw te ni ci man loolu naka moom la farihun aji bég la mu mbégam réylu fa xurum suukare akoon la mu ca la moom de. Waaw, loolu mooy melaw xéefar de. Waaw, bu ñàkkee jàq, waaw, bu amee réylu. Illa la si na dara ñaañe sabaroo muñ nañu lor waa mi la dañ jëf saalaati farata ak naafile de. Ulaayka ñee la gaay lahum ñeel leen maxfiratun mbaax waa jur nag yow kabirun bi aji mag mooy aljana. Falaa laka ndax yow taarikun aji bay nga baada maa yoo leen la def na wayu koy léegi jëm ci yow. Waaw, bi yéefar yi wax yonent ne ko ñun bëgg nañ laa gëm, waaye alquran ji lay xas suñu Yàlla yi mënuñ koo gëm, soo dindi woon yenn laay rek ñu mën laa gëm. Mu ne ko ndax da nga bay lenn ci liñ la wayu ngir waaw ngir loolu. Wasaay kon daa aji tiis la bii ci moom sabaru ko xol sa an yaqooloo ngir bu ñu waxat ne lawlaa unsila lu tere wasale wala ci moom kan suñ koom aw jaa ay ci dikk ma waaw nag moom malakul malaaka ina moom te naka yow nasirun aji waade la rek. Ñi di ko yëjji nag naa yonent bi su fekkee yonent bi Yàlla lu tere mu am koom ñi ci àddina ngoog toujours dañuy defe ne xalali àddina ak daraja àddina rek, waaw moom la Yàlla tànn jaam, fekk la Yàlla tànn jaam loolu sore na lool, loolu ay cere gaar rek la di toxu. Waaw, fu ko neexee Yàlla mu def, bu ko neexee mu nekk ci Firawna, bu ko neexee mu nekk ci jaamu katab Yàlla ba, waaw amul solo. Waaye ku gëm Yàlla te bëgg Yàlla rek kooku mooy ka Yàlla bëgg de. Waaw, wala Yàlla wakilun ak aji wattu la mu alaa kulli seen ci lépp la am bayit yaquluna danañ wax iftarahu duut na mu ko, dañ ne wax ne yonent sos alquran. Kul waxal ne faatu bi ci leen bi suwarin ci 10 saar misli yi di kemam muftariyaati yi di sos de, indi leen 10 saar yu mel ne alquran. Alquran lépp la leen njëkkoon a wax. Wala léegi tamaati lim ci wal jinni ala yaatu mi seer alquran laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiiran. Bi mu tëyee mu ne faatu bi ahli suwarin mislihi muftariyatin, te lii tëna leen, wax na leen ne faatu bi suuratin mislihi, loolu tëna leen rek la wax de. Wadoo xoo leen ko mu ne sa wadoo xoo leen mu ne sa taatum ku ngeen xattan min doon laay tur Yàlla in kuntum dem nekk yéen saadiqiina di way dëggal. Fay lam yastajibu lakum dem xëyuwuñ leen wala moo xam leen annama unsila naka la wasale benn mi la aji nekk la ci xam-xam Yàlla waa nag naka mbir ak mbir laa ilaha déet boobu waaye jaamu ci dëgg illaa huwa moom fa antum muslimuuna waaye jébbalu leen. Man kaana ku nekk na moom yuriidu dana mën a malaata dunya dundam àdduna wa zinataha ak taaram noo fi nu masal ilayhim jëm ci ñoom amaalahum fay jëf seen fiha ci àdduna woowu ñoom laa yubxasuuna deful wàññi leen fiha ci àdduna dara de. Ulaayka ñooy la gaay la sina ñoo di ñaañe laysa lahum déet ñee leen fil aaxirati ci àllaaxira illa naaru la safara waaye bi te yàqu na ma sanoo la ñu jëfoon ko fiha Ca àllaaxira wa baatilun aji yàqu la maakaano lañ nekkoon yaamaloona doon jëf ko de. Afaman kaana ku nekk na mu ala bayyinatin ci bidal min rabbi tukko fa borom te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bidal ga mooy alquran. Wayet loo te dana topp ko saa yi aji seede te am na seede su ko dëggal minu tukke ci Yàlla te mooy Jibril. Wa min qabli taa ji nekk la ci jëkk alquran kitaab Muusa, téere Muusa, te lu jiitu waaw alquran yi Tawreet wàccoon na te dëppoo na ak alquran imaaman mbir muy royteef wa rahmatan te yërmande. Ulaayika ñooy la gaay yow mi nana danañu gëm bii ci alquran de. Wa man yakfur ku weddi na mu bii ci alquran min asaabi ci mboolem kuréel yi fa naaru safara mooy boobu mooy dëgg waayam de. Mboolem kuréel yëpp, yow ak nasaraan ak mboolem diine yëpp, képp ku ci weddi alquran rek safara nga jëm de. Abu Hurayra na ne lépp lu ma yonent ma sa wax rek danaa ko seet ci alquran fekk mu dëppoo alquran. Benn bés yonent génn fekk nit ñaa ngi waxtaan ci ne kaasir Musaa ibn Imraan kooku la Yàlla màggal, ki Yàlla yóbbu ba ca mi xam di wax ak moom ak boppam. Waaw, ñu ne loolu kay gën a xéemu. Waaw, Ibrahima mi nga xam ne Yàlla def na ko mu di xaritam. Waaw, ñu ne lu gën a xéemu Iisaa mi nga xam ne raw ak Yàlla la. Yonent génn ne dégg naa li ngeen wax. Waaw, Yàlla def na Ibrahima mu di xaritam, loolu dëgg la. Waaw, Yàlla wax na Muusa ibn Imran ak jëmmam, loolu dëgg la. Yàlla def na Iisaa mu di roxoom, waaw, muy dundal way dee, loolu dëgg la. Waaye géñ naa ci ki wàcce ci moom alquran, su fekkoon ni Muusa ibn Imran ki ñu wàcce ci moom Tawreet teew na tey ak Iisaa ibn Maryama ki ñu wàcce ci moom Linjiil teew nañ fii, dara du dagan ci ñoom lu ñu topp ci man rek nekk samay taalibe de. Waaw, te képp koo xam ne waaw jot na ma te gëmul ma rek, waaw, safara la jëm de. Waaw, Abu Hurayra na may xalam, waaw, ñooñu di jaamu Yàlla nañuy demee safara ba gis laaya ji de. Waaw, new man yakfur ku weddi na mu bii ci alquran mais la saabu ci mboolem kuré yi, mboolem kuré diine yépp ku ci gëmul alquran fa naaru safara ma doo mooy delluwaayam de. Fa baa ña ko topp ñëpp falaa takk bu nekk fi mireetin ci sikk minu ci alquran ina sama alxaq waa ji dëgg la min rabbika tukki fa borom sa walakin li fi nekk ak naa si gën di bëri nit ñi laa yoon mi nekk bu ñu de. Wa man aslamu déet kenn di gën a tooñ man iftara ca ka duut na mu alal Yàlla kasiban nar ba di ko askan bokkaale mbaa doom ulaayika ñu ne la gaay yoroonoo def na garal leen rabbim ci borom seen. Waaye xawma dana wax la saaru seede waaw laay ñi ne la seen ñoo di ñaaña kasa ba wedd nañu nar nañu ala rabbim waral borom seen de. Ala dëgg laanatu laay sori buur ba yërmandeem ala salimiina war na ci weddi ña alla si na ñaaña su dana dinañu fekk nit ñaan sabilillahi wis dina Yàlla wa yabquna te ñu sakk ko xewa jël mu di luñ jàngal woom te ñoom kaafiruna way weddi lañu bilaa xarit ci àlaxira hum ñoom kaafiruna way weddi lañu àlaxira. Ulaayika ñooy la gaay lam yakunu nekkuñu mu gis ne de way faat Yàlla fele ci suuf wa maa kaana nekku doom ñee leen min doy laa dul Yàlla min awliyaa way dimbale de ñu daafu def na fulande lawum ñee leen alaasaabu mbugal ma maa kaanoo nekkuñu woon yastatiuna di atan sama dégg ak dëgg wa maa kaanoo nekkuñu woon yubsiruuna di gis dëgg de. Ulaayika ñooy la gaay allazina ñoo di ñaaña xasira perte nañu am sama ay bokk seen ba mujj ci safara way dëkk ci ñoom wa dalla fàdd naanum ci ñoom maa kaanoo lañ nekkoon yaftaruuna doon dur ko de. Laa jarama dëgg annahum naka ñoom fi laaxirati ci àllaaxira hum ñoom lax sa way perte lañu. Inna lazina naka ñaaña amanoo gëm nañu wa amaloo tañu jëf saalihaati farata yaak naafile wa axbatoo tañu toroxlu waa ila rabbihim jëm ci borom seen ulaa'ika ñooy la gaay asaabul jannati ñooy warame aljanna hum ñoom xaaliduna way dee lañu fi ci jagale aljanna. Masalul fariqayni melaw ñaari kuréel yi kéefar yeeg jullit ñi kalaama naka aji silmaxa la wala sa meeg aji tax kéefar mi ngi mel ni ku silmaxa tax wal basiir aji gis wa samee aji dégg jullit mi ngi mel ni kuy gis di dégg de. Hal yastawiyaani ndax danañu yemoo masalan sa sam topp waaw baat yara yi mbir muy feeñ ci gis de wa maa naraa gisuñu lakum ñee leen ci min fadlin ak ngëneel ñooñu mënul ñoo gën mu ko de bal bayit na su nukum dana nu jox leen kasi bi ngeen di wedd de. Xaala wax yaa qawmi ee ni sama araaytum solo ci leen ma in kuntu dem nekk naa ala bayinatin ci bidal min rabbi gutu ko borom sama wa aataani itam jox ma rahmatan ak yonent mi neen di gutu ko fa moom fa am yettam na bu aleykum ci yéen ngeen bañ koo gëm anun si mukum waa adana nu mënant leen ci nangoom wa antum te yéen kaari wana way sib ngeen laa ci moom de. Waaye qawmi ee ni sama laa asalukum man de laaju ma leen alay ci jotal gi maalan xalal in ajriya deen yool sama ilaa alallaahi dara war na Yàlla de. Xam nga biñ ko ne way suufee la topp waaw dañ koo junj ne ko dàqaleen mu ne wa ma ana déet man bi taari ji ladina may aji dàq ñaaña amanu gëm nañu innahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajale ñoom borom seen de walakin yéen fi nekk man araytum dana ma gis seen xawman ngeen di wut te jëloon ñoom da ngeen réere seen mbir de. Waaye xawma ee ni sama man yansuruni ana ko dana mu tereel ma mina laay ci mbugalam Yàlla in taraktuhum dem dàq na ma leen wala tadakkaruun te ngeen wax de wala aqulu wax ci ma lakum ñeleen indi aji nekk la fi man xasaa'inu laahi ndam yërmande Yàlla. Wala alamu wax ci ma ne xam naa alxayba faddu wala aqulu wax ci ma inni naka man malakun malaka la.
Wala aqulu waxtuma li la si ne ñeel ñaañu tasdari dana xeeb leen ayunukum ay bët seen lan yoote yow laa jox ci leen Yàlla xayran xiiw laa Yàlla alamu maa ji xam maa fi anfusihim la nekk ci bakkan seen ini naka man isan booba de la benn saa bi naa nekk la ma ci tooñ. Xaalo ñu ne ko yaa Nuuhu, yow Nuuhu, xat jaadaltanaa daggee nga ak nun fa aksarta ta nga bëril ji daal naa daggee sunu faatinaa dikkeenu bi ma taxee naa ca la ngay tëkkoonu ko kii mbugal in kunta dem nekk nga mina saadiqina jaway dëggal ña tànqal nga ñu na mbugal ñu ñëw rek. Xaala mu ne innama yaatikum naka dana dikk leen bi ci moom laa Yàlla isaa ndem soob na wa ma antum déet yéen bi mu gis na ngeen bay faar Yàlla de wala yanfa'ukum jëriñ ci leen nusi ak laa biib sama in arabtum dem na mën a ma am saa bu la dikke leen bi ma taxee naa ca la ngay tëkkoonu ko kii mbugal in kunta dem nekk nga mina saadiqina jaway dëggal ña tànqal nga ñu na mbugal ñu ñëw rek. Xaala mu ne innama yaatikum naka dana dikk leen bi ci moom laa Yàlla isaa ndem soob na wa ma antum déet yéen bi mu gis na ngeen bay faar Yàlla de wala yanfa'ukum jëriñ ci leen nusi ak laa biib sama in arabtum dem na mën a ma am saa bu laa biib lakum ñeel leen in kaana laa ndem nekk na Yàlla yuridu dana mën a an yuhyikum ak dawal seen de. Huwa moom rabbi, huwa moom rabbukum mooy borom seen wa turja'uuna def na delloo leen ilayhi ngeen jëm ci moom de. Am bayit yàqu moom danañu wax ñoom yéefaru Makka yi naa iftara duut na ko Muhammad. Ñoonu noonu lañ weddee woon noonu. Waaw, ci jumla ji ci gaar la waa Makka yi ndax dañoo wax ne yonent moo duut alquran. Kon waxal ni iftaraytu ndem duut na ma ko wax la war na may jiraami bakkat sama de waa na man bëri na bi dañ am ñoo ci moom ci la bañoon bakkat ko de. Wa oohiya te wayoom ilaa Nuuhin jëm ca Nuuh annahu naka luy mbir def lam yu'min gëm ci min qawmika ci nit ilaa man qad aamana dara ñu gëm nañ de. Yonent Yàlla Nuuh nag xam na junne dara 50 at di leen wax rek te rek ñu too gëm. Yàlla xamal koy ne dootuñ gëm mukk laa dinañu ci des dootuñ gëm de. Wala tabta'is bul jàq bimaa kaanu ci lañ nekkoon yafaloon doon jëf ko def. Waaw, mu dal di ñaan Yàlla ne wala dootuñ gëm nag yaa rabbi la tazar dal ñaan kay na dayaaran Yàlla bu bay kenn ci kaw suuf xalak leen ñoom ñëpp nag. Buur dal di ne ko was na jëfal alful ko gaal. Yàlla ne ko na nga xett gaal rek laa tere bi ay mu ne na may xett gaal te mosuma fekke fu ñuy xett gaal rek tere. Buur ne ko bi ay naa ci bopp suñu rek tere man maa lay wattu ba nga mën a xett gaal de. Waaw, mu dal di jëmbat waaw tooli xànq ba mu ñor. Waaw, mu gor garab ya dal di indi seen ñam. Waaw, bu xàccee rek Yàlla yekk yow semiñ wa moom mu xam fam jaar rek. Waaw, ba mett bant yëpp ba nga xam ne waaw gaal ga mat na mu yembale rek muy gaal ga taxaw. Waaw, wa wax naa ndigal sunu waaye Yàlla ne ko wala tuxaatib nii bul waxee ma ci la sunu ci ñaan salama woo dina ñu lu yàgg yàgg nag bu ma ñaan mukk xóofar ne na mucc. Innahum naka ñoom muxraqoona ñu labal lañu de ñëpp kat danaa leen labal. Alfulka gaal ga noonu deeta gaal nag. Waaw, kullama marra bépp bu rombo alay ci moom malawun mbooloo min qawmin ci nitam ñi saxiroo ñu reetaan mi ci moom suñ ko fekkee waaw ne xexeer ree noonu yaa gàccaay doon woote ne yonent bi Yàlla nga léegi mujjee wala mooy di sartan. Xaaral na in tasxaroo su ndem reetaan ngeen minaa ci nun fa inaa naka nun nasxaru danañu reetaan minkum ci yéen kama tasxaruuna kem ak reetaan seen yéen a ngi ñuy ree waaye boo léegi ñun ñu ngi ree la fere bés bu muccee yéen ngeen lab fa sawfa ta'lamuun xam ngeen xam man yaatihi ka dana dikkal ko asaabun mbugal yuxzihi mun dana ko doxal ko waaye li tay wàcc alaykum asaabun mbugal muqiim mu daa sax de hatta isaa jaa ba dikk amrunaa mbi dem alak sunu ñoom ba Yàlla waaw dikkan bi dem nag bëgg xalak nit ñi ne ko bésu tey tey ma xalak mboolem ñu nekk ci kaw suuf rek. Waaw, fekk ñaanal na Yàlla na ko xamal mandarga boo bés bu nit ñi bëggee xalaku. Waaw, Yàlla na ko bés boo fekkee sa fuur bi ngay lakke mburu bés boo xëyee dem fa fekk muy fuur ak ndox rek bu laajte yóbbul ñëpp dugal ca gaal ga rek keroog nit ñi dee rek. Waaw, farata fuur te muuru fuur ba fuur ba mu doon lakkee mburu waaw ca kóofa dal di xëy rek waaw di ba waaw ba lakk am ndox de. Xul naa nu wax ihmil waralal fiihaa ca gaal ga min kulli zawjayni képp ci yaari xeet isnayni di yaar waala kan ñoom sa ilaa man sabaqa la rek ñu ne jiitu na alay ci moom alxawlu wax ja rek te lu may ñi nga xam ne Yàlla xalak na leen. Waaw, wa man amana ak ña gëm nañ wa ma amana waaye gëm maa waxand ak moom ilaa qalilun ndara aji néew de ñu néew ko gëm junne nga xam waa ak 50 at di leen waar 80 rek ko gëm 40 góor ak 40 jigéen rek laa fere. Waaw, Yàlla xalal leen ñoom ñëpp ci baar tuufaan la xala ñëw leen insha Allah. La sallam.
لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اضربنا ذات المغرب والتأتي من ردة الظهر. وقال tax Nuuhu ne irkaboo ne ko bàyyi irkaboo war leen fiha ci gaal gi bismillahi ci tuddu Yàlla Mujraha ak dawam wa mursaha ak seeram de. Waaw, yonent Yàlla noonu nag ba nga xamee Yàlla xamal na ko ne xeetam kenn dootu ci gëm mukk. Moom itam mu ñaan Yàlla ne Yàlla, Yàlla na Yàlla xarak mbooleem ñu ne ci kaw suuf ci xéefar yépp, bu mu ci bàyyi kenn. Yàlla nangu ñaanam ne ko nag danaa leen xalak ci am ndox moo xam ne mooy tuufaan. Tuufaan mooy ndox mu fees dell àddina. Ba nga xamee ne Yàlla na mën na ko, dafa digal asamaan muy taw, mu digal suuf muy ball ndox. Ba Yàlla sañcee àddina ba fi tey, am na malaaka moo xam ne moom la dénk magasin ndox yi. Toq ndox bu mas a wàcc ci suuf konte na ko, xam na li wàccaali ci suuf. Waaw, ci peppi ndox rek tey day. Waaw, lu may ba tuufaan ñëwee, Yàlla fa jox digal magasin ndox yépp kaw ak suuf, ne nañ dem ci ndigali malaaka yi rek tey day. Waaw, moo tax ndox ma bew ci kaw asamaan, bew ci suuf, àdduna yépp fees Yàlla ak ndox rek laa wax tey day. Waaw, noonu lañ xala ko. Ba nga xamee loolu xam na nag, fekk na yonent Yàlla noonu, Yàlla noonu na ko na yett gaal, mu yett gaal, gaal goo xam ne waaw jëmbat na xànq ya ba mu ñor, mu soog koy xett rek tey day. Mës da fekke fu ñuy xette. Waaw, mu ne na may xette gaal te musuma koo jàng. Yàlla ne ko maa lay jàngal de. Yàlla yekki wan sémmiñ wa, moo xam rek fa mu war a jaar rek ba waaw xànq yëpp xéwén pour gaal ga rek tey day. Waaw, ñu ne Jibril la ñëw di ko wan lu ci mën a am rek li ko Yàlla ne wan maa lay wan ni nga koy xette daal. Yàlla wan na ko nu muy xette gaal ga ba mu sotti. Muy 200 mètre ci guddaay, 80, waaw, mètre ci kaw. Mu def ko ñetti kal nag, bu nekk ci suuf ci la def daaba yi ak jur gi. Waaw, bu nekk ci digg bi ci la nit ñi dugg, ba nekk ci kaw mu def ci njaaxale yi rek tey day. Waaw, Yàlla nag ne ko bés boo gisee sa furna bi ñuy lay lakkale mburu, bés boo xëyee gis ko muy fuur ak ndox rek, bu laajte, keroog sa nit ñi xala ko rek tey rek, seen bés ñëw na. Mu xëy rek gis fuur ba, waaw, ma ngay bal ak ndox, fuur baa nga ca koofa, waaw, ca réew Yaraax ba tey. Waaw, naka ko def nag, ba mu gisee loolu rek, Yàlla ne ko nag, waaw, xeet gu nekk na nga ca jël ñaar, mu nekk aw jiwu rek tey day. Noonu ndal di taxaw ca bunt gaal ga rek tey day. Bu talalee loxo ndeyjooram rek góor du tabbi, bu talalee loxo càmmoñam jigéen tabbi, mu dugal. Waaw, ba mbooleem ndundat yi nga xam ne daañ leen soxla yépp ak njanaaw yi, waaw, yépp bu ci nekk mu dugal ci góor ak jigéen rek. Waa alaka ak ñooñ sa ñooñam itam mu dugal leen rek tey day, jabaram, waaw, ak i doomam, ñetti doomam, waaw, Saama am ak Xaam ak Yaafis. Lu mooy ka nga xam ne mooy ke weddi woon nag, mooy Kanaan, moom doomu yonent Yàlla noonu la, waaye xéefar la, kooku moom bokkut ci rek laa wax de. Waaw, ak mboolem ñi ko gëm nag, diirëb 1000 at yi mu woote yépp kat, 80 nit rekk ko gëm, 40 yi góor la, 40 yi jigéen, 40 góor ak seeni jabar rek ñoo jébbalu ci yonent Yàlla Nuux diirëb bi mu woote. Waaw, 1000 at ndare 50 at rek te de bokk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne 23 at rek ci la taxawal diine l'islam, mu daj àddina rek tey de. Waaw, ba léegi ñu ngi koy lima ay téeméeri million. Waaw, genn roo mos da wàcc ci suuf doxal mel noonu ci kaw suuf si de. Waaw, ba nga xamee nag ne toog na nag di dugal, bu tàllalee ndeyjooram, waaw, góor dugg, bu tàllalee càmmoñam jigéen dugg rek tey de. Waaw, ba yépp dugg. Waaw, mbaam rek moo mujj a dugg. Mbaam taxaw. Waaw, Iblis jafandu ca geen ba. Ah, noonu ne mbaam duggal. Waaw, Iblis jafandu ca geen ba, mbaam mën da dem. Waaw, noonu ne ko mbaam duggal, mu tee dugg, mu ne ko duggal yow ku ñu rëbb ki, mu daal di dugg, Iblis dugg ànd ak moom rek tey de. Iblis doomu xaram ji lu la indi ci sama gaal gi? Mu ne ko yaa ne ku ñu rëbb ki duggal, sama rek la Yàlla rëbb rek tey de. Waaw, noonu la duggee ca gaal ga, noonu Yàlla noonu nga de. Waaw, Yàlla ne ko gaal gaa ngoog nag. Amut gaal gi, amut essence, amut capitaine, amut machine, amut dara. Bismillah rek bu ko waxee gaal ga daw. Bu bëggee mu teer rek mu ne bismillah, mu teer rek te moom la ko wax ne war leen ci gaal gi. Bismillah, tudd Yàlla mujraha mooy dawaayam, mursaha mooy safaayam de. Na rabbi na ko borom sama la xafurun aji bay la mu, waaw, yërëm mun aji yërëm lu may jaam. Wahiya moom gaal ga nag tajri dana mu daw bii mànd ak ñoom fi mawjin ci duus kal jibaali dina ko doj. Àddunaa ngi fees dell ak ndox, duus yaa ngi mel ni waaw ay doj yu la, waaw ay doj yu yëkkati ko yooyu, waaw di waaw sànni gaal ga ci boor bu nekk. Waaw, noonu na nga ca nekk, dugg na ca ci rajab.
Saabaan, Ramadan, Sawaal, Zulqidati, Zulhijjati, waaw, ba ci Muharram ci bésab Tamxarit la soog a wàcc. Am na 6 weer. Waaw, gaal gaa ngi daw ak ñoom ci géej goo xam ne rek xamul dayo rek laa waxee de, xamuñ guddeeg bëccëg, xamuñ waaw yu waxtu. Waa naa dee taxoo noon ibna doomam Kanaan. Waaw, basari yaa ngoog du jeex. Kanaan xéefar la boo xam ne diiru dundam mi ngi xeex ak baayam, waaw, di ko weddi, waaye daal ba dara desul lu may xéefar yaa ngay lab. Noonu ne waaye Kanaan ñëwal dugg ci gaal gi rek wala ko ànd ak xale ñu de. Ñu ne dafa bëgg mu dugg ngir yërmande waajur wala ñu ne daf ko di gëmal ndax mu mën a dugg ci gaal gi. Lu mën a am daal noonu wax na Kanaan na dugg ci gaal ga. Wa kaana nekkoon na moom fii masilin ci beruwaay walif gaal ga, moom beroon na gaal ga. Mu naa ko yaa bu ne yeewas ndoom sama irkab waay waral maanaa ànd ak nun wala takun bu nekk maal kaafir na ànd ak way weddi ña. Na nga ñëw war ci gaal gi, maanaam tuubal ba mën a war ci gaal gi, waaw, wala ñëwal ànd ak ñun rek, bul ànd ak xéefar yi nga xam ne xaala waaw dañoo fa ko xaala ko de. Xaala wax waaw Kanaan ne ko saawi xal na maa tàpp ilaa jabalin jëm ciw doj yaasimu nii wow dana mu tere ma minal maa yi ci ndox mi de. Mu ne ko man duma dugg ci sa gaal googu, hóoluwuma ko, danaa dem ci wenn doj rek ma làqu ci ca ndax mu mën a mucc ci ndox mi. Xaala wax noonu ne ko laa asima déda aji wattu ak yow ma tey min amrillaahi ci mbugalam Yàlla mi illaa lu fi nekk man rahima ko yërëm na ko Yàlla de. Mu ne ko xamul dara lu mën a musal nit waaw ci mii ndox lu mooy koo xam ne Yàlla musal na ko, te musuwaay muccuwaay bi mooy gaal ak Nuhun gi de. Yonent dina wax ne waaw sama misaal maay misaalam gaal ak Nuhun, waaw ku dugg rek mucc nga, ku ca dugg rek alak ga de. Diine yonent noonu la mel ba lislaam feeñee ba baa dina jeex. Waaw, gaal ak yonent Yàlla noonu gaa ngi, ku dugg rek mucc, ku ci dugg nag diine ji la neex jàppal, waaw doo mucc fa sa kanam borom rek tey de. Waaw, ba loolu xamee nag waxaala te diggale bay noo maa diggante seen al moom juddu foofu Kanaan di waranteeg baayam rek aw duus daal di ñëw ne ko cas fa kaana tam nekk meen muxraqina ci ñu labal ña de, mu daal di lab rek tey de, ndax dafa weddi woon. Ba nga xamee nag ne noonu na ngi def noonu nag, noonu ne ca gaal ga, gaal gay daw ak ñoom rajab, waaw, ba ci bésab Tamxarit muy 6 weer yu mat sëkk. Te gaal gi am na dayo ñiñ ci xeboon nag, waaw, su fekkee ñi ngi sëy doom yi di juddu bu yàggee te xamuñ kañ lañuy génn ci gaal gi, loolu xatar la ci gaal gi. Noonu wax ne nañ beru jigéen ñi bu kenn sëyati, ndax léegi tey doom yi yokku dootuñ xëcc ci gaal gi, su ko defee ñun ñëpp ñu lab de. Waaw, gannaaw loolu itam waaw nit ñi amuñ fuñ génn tànk lu mooy ci gaal gi, ak jur gi ndumbaa jëli daa ba yépp a ngi ci gaal gi. Waaw, loolu itam jaaxal waaw yonent Yàlla noonu de. Ba nga xamee ne loolu jaaxal na yonent Yàlla noonu, janax yi itam tàmbali di ket di xett gaal gi de bëgg koo yàq. Yàlla ne ko na njatt gaynde de. Waaw, ba noonu njattee gaynde, waaw Yàlla génne ci moom janaab rek tey de. Janaab ja daldi waaw fëkk janax yépp waaw ci benn taxawaay rek tey de. Ndumbaa jëli daa ba ko jaaxal, mu ne ko njattal ñay, mu njatt ñay, waaw moom it mu génne mbaam tugal, mbaam tugalee xab la ne woon ca gaal ga yépp ci tojal ak i nefere, waaw ba gaal ga mujj set rek tey de. Waaw, noonu nag wax ne bu kenn sëyati. Ba nga xamee ne bu kenn sëyati, ñëpp beru seeni jabar. Xaj moom dem di sëy, ba xaj demee sëy janaab ñëw boole ko ne yonent Yàlla noonu li nga aayoon xaj a ngi nii def na ko. Xaj ne janaab dafay fen, ci ëllëg sa xaj dellu defati ko, janaab dellu ko boole, ci ëllëg sa xaj dellu ko def. Yonent Yàlla noonu ñaan Yàlla nag ne ku sëyati waaw ci gaal gi rek Yàlla la Yàlla weer. Xaj dem waaw sëy rek sëy rek, ba mu sëyee ba noppi rek waaw dara desul lu mooy génn rek mën nga gis sakara sa tëcc payam, waaw xaj bu jigéen ba rek sëy rek, waaw ca la ko loolu dalee ba léegi rek sëy rek, waaw mu nekk fa ba ñëpp waaw gis ko rek sëy rek. Waaw moom it mu ne janaab yaa ma weer weeraange jile, Yàlla la Yàlla weer yooyu itam booy sëy. Waaw gis nga xaj sax Yàlla y déglu ñaanam, moo tax ñaan ak kuñ tooñ ma tawattu. Waaw moo tax janaab it buy dugg ci sëy, waaw ñeew ñeew gi foo toll di ko dégg, àdduna yëpp danañ xam ne janaab jaa ngay sëy, naa xaj weeroon moom it weeroon na ko rek la waxee de. Waaw noonu lañ nekkee ñooñu seen xuloo yàgg na. Ba nga xamee nag ne loolu am na nag, waaw ba nga xam nag ne ñëpp alaku nañ, ñu ne Yàlla alage ñëpp te xam ne am na ci ñaamut bakkaar, ñu ne Yàlla dafa jërmeelal jigéen ñi 40 at.
Yoo xam ne doom judduwul rek tey day. Waaw, tax na ba ay góor ñu, waaw, géwént rek ñu xéefar. Waaw, big bàyyab tuufaan di wàcc ñuñ la fekk ci suuf rek tey day, ndaw nekku ca. Waaw, waaye ñu dàqwante nag, ñu dàqwante wut ak ne nañu am na jigéen joo xam ne, waaw, am na jigéen joo xam ne, waaw, ba ndox ma balee, waaw, dafa yëkkati doomam teg ci boppam ne moom buy labit doomam mucc rek tey day. Ba ndox ma wan na ko, mu yëkkati doomam ba fay loxoom xem rek tey day, ndox ma boole ko wan na rek laa wax tey day. Waaw, nga xam ne loolu lu néew la, lu néew. Waaw, duñ ko xalam rek tey day. La gënoon a bëri daal mooy, waaw, góor ñu géwént ñoo xam ne ñoom ñëpp xéefar lañ, ñooñ la bàyyab tuufaan xalak de. Waaw, ba nga xamee nag ne Yàlla fasoona ñiisal ndox ma nag. Waqiila ta waxeef na yaa ardu, yow suuf, iblahi, wannal, maa aki ndox sa. Yàlla ne suuf wannal mépp ndox mu balloon bàyyi ko ci yow. Suuf daldi wannaat lépp lu balloon bàyyi ko ci moom. Mu des nag li bàyyi koon ci asamaan, li wàccoon jóge ci asamaan moom mën da dellu ci asamaan ko suuf wannu ko. Moo des di géej gi ak yoon yi ak xur yi. Waaw, ba léegi de. Waaw, waaw, suuf it lam wannoon, waaw, mooy ndox mi nekk ci biir suuf ba tey suñ gasee. Waaw, mooy teen yi nga xam ne tey dañuy bënn de. Waaye asamaan, yow asamaan, aqli'i, sebetil. Asamaan yow sebetil, bul sa joxeeti ndox. Moom wan na loo wuñ ko ndoxam, waaye ñu ne ko mu sebeti, mu daldi sebeti. Waqidata ñiisaleef almaaw ndox ma, wa qudiyata mataleef lamru mbi dem xalaku seen de. Ndox ma daldi ñiis nag, fekk nitu Noohu ñoom xalaku nañ ba jeex. Wastawat ta teer gaal ga alal jóodi yi, ca jóodi yi de, gaal ga teer nag ci doj wu ñuy wax jóodi yi, waaw, ca Mosal, waaw, ca Iraax rek de, mu foofa la teer. Ba nga xamee nag ne, waaw, ndox maa ngi ñiis ba, waaw, Noohun gis asamaan si, mu xebal baaxaañ de, ne ko demal seetal ma foo gis, waaw, suuf, waaw, nga ñëw wax ma de, bëgg a xam suuf, waaw, ndax suuf feeñ na am déet. Baaxaañ dem gis medd rek, moom sëgg ca medd ma, fàtte na yonent Yàlla Noohun daf ko yónni woon. Waaw, ba yonent Yàlla Noohun yàkkamti ko yónni at petax. Petax moom dem, ba mu demee wër wër gisut suuf. Waaw, mu gis genn garab ak saytoon, mu dagg ca xob ya indi wan yonent Yàlla Noohun de. Noohun xam ne suuf feeñagut, waaye daal ndox mi wàcc na ba tolloo na garab yi rek, tey de garab yaa ngi tàmbalee génn. Waaw, dellu ko yónni at mu dem. Waaw, dem, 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 dem ba gis foo xam ne ngiis na. Mu dugal tànkam yi, waaw, ca ban ba, riix koog ban, ñëw won ko yonent Yàlla Noohun. Waaw, yonent Yàlla Noohun xam ne ndox mi ngiis na nag ba xam na fu suuf feeñ. Waaw, xonqaay xeel yi petax yooyu xonq ba tey ca loolu la jóge. Waaw, yonent Yàlla Noohun takkal ko nag, waaw, ab caq ne ko Yàlla la Yàlla jox kóolute. Waaw, looloo tax ba tey petax am kóolute. Waaw, di dugg ci néeg yi, waaw, di dëkk ak nit ñi te doo am dara lu ko ragal. Waaw, lu mu ragal ñaan ak yonent Yàlla Noohun nga la. Baaxaañ itam mu ne ko, waaw, Yàlla nga dëkkee ragal ba faw. Waaw, moo tax baaxaañ, waaw, kenn mënu koo miinu, kenn mënta tax mu miin bay jege nit ñi de, fu mu seen nit ñi rek ne bëppet daw. Waaw, ci baatab baaxaañ itam, waaw, ci la xurbatu ji firi tumuranke jóge. Moo tax ñu di ko gaaflu ne su naawee sa diggante sa xarit sax, waaw, ngeen teqali ko. Waaw, ba léegi xuraabul bayni, waaw, ñu ngi ko laaf mu jëm ci ak fasanti ko rek tey day. Waaw, ma nga jóge ca baaxaañam yonent Yàlla Noohun boobu. Yàlla woyu nag ne doj àddina maa ngi leen di xamal ne, waaw, gaal ak Noohun gi dana teer ci wenn doj. Waaw, ci doj yi rek tey day. Doj yépp dal di gudd jëm asamaan. Doj wu nekk ne man maa xeloo loolu rek tey day. Waaw, doj yi gën a rëy ci àddina nag. Waaw, ralwaa, waaw, ci la bokk ak tóor, waaw, ak uut, ak Abu Qubays. Waaw, wu ci nekk rek ne moom moo xeloo, waaw, gaal gi teer ci moom de. Jóot yi doj wu ndaw la ca Mawsil. Waaw, moom mu suufeel boppam rek ne man day xam naa ne loolu xeloo ma ko, xaw ma wan doj la gaal gi teer, waaye du doon ci man rek tey de. Yàlla ne kooku suufeel boppam nag, foofa lay teerali gaal gi rek tey de. Moo tax wastawat tam seeran la jóot yi ca jóot yi de. Waaw, moo tax gaal ga dem teeri ca jóot yi. Moo tax yonent ne ku suufeel sa bopp Yàlla yëkkati la, ku yëkkati sa bopp Yàlla su daan yëkk daane la. Mu teer nag ci bésab Tamxarit. Waaw, fekk na seen yóbbal yépp jeex na. Yonent Yàlla Noohun ne ku ne na fëgg mbuusam lu mu dese, ku am benn peppab xandas, ku am benn peppab sañar, waaw, ku am benn peppab xam ñu boole yépp. Waaw, mu baxal lu ko nag, ñaan ca barke ñu lekk ko. Waaw, mooy Tamxarit ba tey. Waaw, moo tax bésab Tamxarit, waaw, ñu bëgg ba léegi, waaw, yaal ca dund ñeexal sa njaboot.
Am na jikko yu bari yuñ bëgg ku ko def ci bésu Tamxarit. Waaw, nekk na ca, waaw, siyaara nit ñi yiw ñi, waaw, ak bokk yi. Waaw, nekk na ca jàng saaru Lixlaas, waaw, 1000 yoon. Nekk na ca raay boppam jidim, waaw, ak sarax ko. Waaw, nekk na ca xoor bés ba. Yonent na ne ko xoor bésab Tamxarit, fas naa ne, waaw, Yàlla dana ko baal bakkaatab, waaw, xat ma wéyoon de. Moo tax bés la boo xam ne ku ko xoor mu kaafara la mboolem bakkaati xat ma paase woon. Nekk na ca, waaw, yiñ bëgg ci bésab Tamxarit, waaw, julli, waaw, naafila. Am na yuñ ca sib nag, li nga xam ne, waaw, siyan yi danañ ko def bu bés boobu ñuy fàttaliku rey ak Sidina, waaw, Huseynu, waaw, di yuuxu di dëjeetu, waaw, kooku, waaw, loolu moom bañ nañ ko. Bañ nañ ñi bés boobu ñëw ñuy joxe xisay rey ak Huseynu, waaw, di ko nettali. Yooyu yëpp bidaa la. Waaw, bëgguñ ko de. Ànd ak nag bésab Tamxarit lañ ko reyoon, te ñi ko reyoon, waaw, xeet lañ woo xam ne duñ yaakaar mukk ram pencam Yàlla, ndax Fatima dana taxaw pencam Yàlla ci kanam yonent moom bu bam taq deret yi Huseynu dañ ko reyoon rek de. Koo xam ne ci ko war a ram moom lay xuloot nag, kooku yaakaar mucc rek de. Waaw, moo tax bésab Tamxarit, waaw, di bés bu gën. Yàlla teral na ci 10 yonent. Yonent Yàlla Nuun, waaw, ci la wàcce, waaw, ci gaalam gi, waaw, mucc nitam ña, waaw, xalaku de. Waaw, ci la Yàlla musalee yonent Yàlla Muusa ci labal, waaw, Firawna. Waaw, ci la Yàlla yëkkatee, waaw, yonent Yàlla, waaw, Isa. Ci la Yunus a génne, waaw, ca biirab jën wa ko gëqoon. Ci la Yuusuf a génne, waaw, ca kaso ba, waaw, falu nak di, waaw, buur de. Waaw, ci la moo tax boobu bés ci la Ibrahima mucc ca safara wa. Boobu bés, waaw, bés la boo xam ne teral nañ ca 10 yonent. Moo taxoon, waaw, yahud yi daa ko xoor. Ba yonent gàddaay ñëw Medina fekk yahud yi di ko xoor, mu laaj leen, ñu ne ko bés la boo xam ne Yàlla teral na ci yonent Yàlla Muusa, waaw, teral ci. Mu ne leen man maa leen gën a yey ci yonent Yàlla Muusa rek te day xoor ko digle ñu di ko xoor. Waaw, gannaaw bu digg bëccëg jotee mu yéene ne ku xoorutoon na xoor, waaw, ku xooroon it na àggale kooram rek te day. Moo tax bésab, waaw, Tamxarit moom rek a jagoo, nit mën naa xëy, waaw, ndekki ba noppi sa koo xoor de. Moom saa yu la neexee ca des ci bés ba nga xoor la ca des rek te xoor la bés ba rek te day. Waaw, koor yëpp moo ci jagoo loolu. Waaw, ba nga xamee nag ne, waaw, loolu am na nag, yonent Yàlla Nuhu daal di wàcc nag, daal di sanc nag. Nee naa la 80 ñoo ko gëmoon. Ñu daal di tabax dëkk bi ñuy wax Samaanina ci Iraq. Waaw, ñoo ko sanc de, 80 ñoo ko sanc. Waaw, moo tax ñu tudde dëkk ba, waaw, Samaanina. Waaye ci xereñ ak Yàlla, 80 ñooñu ñëpp Yàlla jërmeloo na leen, kenn juru ca doom gannaaw ga. Waaw, lu mooy ñetti doomi yonent Yàlla Nuhu ñi, ñoom rek ñoo jur, waaw, doomu aadama yi ci des de. Moo tax Nuhu ñu di ko wax Aadamu saani, Aadamam ñaareel de. Waaw, amoon na ñetti doom ñu ko gëm ànd ak moom, Saam ak Xaam ak Yaafis. Saam jur na ñetti doom. Waaw, benn doom bi moo jur arab yi, benn doom bi moo jur Room tubaab yi, benn doom bi moo jur Faris de. Waaw, Xaam jur na ñetti doom. Waaw, Sudaan ak Barbar ak Xibt. Waaw, naka noona Yaafis itam jur na ñetti doom. Waaw, moo jur Saqaalibatu ak Yaajooja ak Maajooja ak Turk. Waaw, moo ci xeesi doom. Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo, waaw, dundala àddina gannaaw gi de. Ñépp ci yonent Yàlla Nuhu lañu askanu. Nuhu nag looloo tax ñu di ko wax Aadamam ñaareel. Waaw, waqiila tawaxeef bu den xalkare lil qawmi aji nekk la ci nit ña zaalimiina ñu di way tooñ de. Wanaa dee taxoo Nuhun rabbahu boromam. Yonent Yàlla Nuhun daldi woo boromam nag ba tey. Fa qaala tam wax, rabbi yow borom sama, innam nii naka doom sama Kanaan min ahli aji nekk la ci ñoñ sama de. Yow day dëhëloon nga ma ne sama ñoñ danañ mucc. Te naan Kanaan day ak nu mën a mel rek maa ko jut, sama doom la de. Way na waa daka te naka dëhël sa alxaq aji dëggu la mu. Te yow Yàlla sa dële du famu mukk. Koo nag na Kanaan di mën a alakoo te maa ko jur. Wa anta yow ahkamul haakimiin, yaay gën ja xami way àtte ña de. Xaala wax Yàlla ne ko yaa Nuuhu, yow Nuuhu, innahu naka moom Kanaan laysa min ahlika, déet muy aji bokk ci ñoñ sa ñi di way mucc de. Mu ne ko kooku bokkut ci sa ñoñ ñi nga xam ne war nañoo mucc. Wala laysa min ahlika, déet muy bokk ci ñoñ diine sa de. Ñama la dëhëla ne daañ mucc mooy ña nga bokkat diine, waaye doom joo jur te bokku leen diine, kooku bokkul ak moom dara de. Innahu naka moom ñaan gi ngay ñaan sax mucc ak Kanaan
Amalun jëf la mu xayru saalihin ji du mu aji yiw de. Yow sax nga di ma ñaan mucc ak xéefar, loolu sax du jëf ji yiw ci yow rek laa wax. Yedd nañ ko. Wala innahu naka moom Kanaan amalun doom la mu xayru saalihin ji du mu aji yiw de, doom ju baaxut la. Waaw, doom ci jëfi baayam la bokk. Yonent na ne inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi. Waaw, nit lu gën a leew ci lum lekk mooy doomam. Waaw, te mooy paggutéefam, te doomam ci paggutéefam la bokk. Waaw, su fekkee doom mën nañ ko tuddee paggutéef nag, waaw, ci jooju luxa mën nañoo tuddee amalun ji muy, waaw, doom muy paggutéef moo xam ne du yiw rek tey de, maanaam amalun doom la mu xayru saalihin ji du mu aji yiw de. Waaye ci suñ jàngin xam nañu jànge inna naka moom Kanaan xamila jëf na mu xayra saalihin jëf ji du mu aji yiw de. Di la yaa ko jutoo nin moom dafa jëf joo xam ne kéefar mooy kéefar, bañante naa sa diina rek tey de. Loolu moo tax ba yow moom mën da mucc rek laa wax tey de. Waaw, njudeel a ngoog, njudeel ak sóor rek. Waaw, buñ ca tegee leneen njudeel ak maanaa, waaw, mu dëggu de. Waaye su fi ñemee njudeel ak sóor rek, waaw, dafay xaskanu daldi dog de. Waaw, ku yonent jur, ku wali jur, ku borom xam-xam jur, ku jullit jur, taxawuloo ci yoonam itam boy bokku leen dara de. Noohu na ngi ab yonent la, mursal la, ci ulul azmi mina rusuli la, moo jur Kanaan ci ndiggam. Yàlla ngi wax ne juru ko rek laa waxee de. Waaw, boo nag ku dul noonu waxi noppi rek te de. Waaw, tax na be waaw, wajur yu baax yi, waaw, tàmbali bu baax la su fekkee ni am nga yoonu baax, waaye su fekkee ni wàcc nga seen yoon nag, jote wala ñoom dara. Falaa tasalni, bu laaj ma, maa laysa laka loolu déet ñeel bi ci moom ilmun xam-xam. Inni naka man a'izuka dana ma waat la an takuna ci bu nga nekk minal jaahiliina ci way réer ña. Waaw, maa ngi lay waat bul nekk ci jaahil yi nga xam ne dañuy laaj loo xam ne waruñ koo laaj. Xaala wax Nuuhu ne rabbi yow borom sama, inni naka man a'uuzu dana musu bika ci yow an as'alaka bu ma laajal la maa laysa lii loolu déet ñeel ma bii ci moom ilmun xam-xam. Muy muslu Yàlla nag, laaj Yàlla lu mu xamul de, ne ko way laa taxfir ndem baalu la lii ñaan ma li jiitu ci man ci ñaan mucc ak Kanaan, wa tarham nii te nga yërëm ma, akun ma nekk minal xaasiriina ci way perte ña de. Xiila waxeef yaa Nuuhu, yow Nuuhu, ihbit wàccal tukke ci gaal gi bi salaamin ànd ak mucc, wàccal ci gaal gi ànd ak mucc nag. Waaw, wala bi salaamin ànd ak am nuyoo, maa ngi lay nuyu man Yàlla mi naa bi tukki fi ñun, wa barakaatin ak ay albarka xale ko ci yow, wala umamin ak ci mbooloo mi man maaka ca ñaanu nañoo yow de, muy say doom ak seeni sët, wa umamun ak mbooloo sa nu matti moom xam na noo yóbbal leen ci àdduna, su ma yamassuhum topp dana jot leen mi naa tukki ci naa saa mu wër alimu mu de aji métti ci àllaaxira de. Tilka yile aaya lamboo solos noonu min ambaa'il xaybi aji nekk la mu ci soloy faddu de. Yii day yonent bi xamu ko sallallahu alayhi wa sallam. Nuuhiihaa dana nu wayu ko ilayka jëm ci yow, maa kunta nekkuloon ta'lamuhaa di xam ko anta yow wala qawmuka du jaagan aw nit sa fii waa Makka min qabli haazaa ci jëkk ji Alquran de. Waaw, yonent Yàlla noonu di lummi bu juddoo Makka, yaru ca diggante doj yooyu la garab ya, ba xëy am 40 at, mës da jëkki aare ku jàng, mës da jàng téere, mën da bind, mën da jàng, turam sax boo ko bindee jàng ko xamu ko. Mujj di ñu jox xabaar yonent Yàlla noonu nga xam ne digganteem ak moom mat na 4000 at. Waaw, su taxutoon nag wayu bu bàyyi ko ci Yàlla, loolu du mën a am de. Fasbir muñal, jotal, waaw, li la Yàlla yónni ak sa lori nit ñi, naka noonu muñewoon. Inal aqibata naka mujj ga di guñ sant lil muttaqina ñeel na way ragal ñi Yàlla de. Ñooñu jël nañ seen wàll. Wa ilaa aadin ñu yónni jëm ci Aad axaahum mbokk seen Hóodan Hóot. Yàlla yónni gannaaw ga yonent Yàlla Hóot. Waaw, mu jëm ci, waaw, mbooloom Aad laa wax de. Xaala mu wax ne yaa qawmi ee ni sama ubudu laa wéetal leen Yàlla ak jaamu. Maa lakum déet ñee leen min ilaahin buur xayruhu ku dul moom. In antum déet yéen illaa muftaroona ndare way nar ngeen de. Jaamu ngeen di jaamu lu dul Yàlla ay nari neen la de. Yaa qawmi ee ni sama laa asalukum man day laaju ma leen xale yi ci jotal gi ajran ab yool. In ajriya déet yool sama illaa ala alladi ndare war na kaaka fatarani bind na ma. Afalaa taqiluuna lu tere ngeen xelu de. Wa yaa qawmi ee ni sama istaghfiru balu leen rabbakum borom seen tukke ci kéefar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Summa tuuboo topp tuub leen. Waaw, dellu leen ilay jëm ci moom ci topp ko. Su ngeen ko defee yursili mu xiir sama asamaan. Waaw, mu taw ci yéen de. Fekk na booba dañoo nekkoon ci ati bekkoor de, taw lu mu
Mu ne ko su ngeen baloo Yàlla rek, Yàlla dana leen tawal de. Aleykum ci yéen midraara muy dotte akon. Wa yazidkum dana mu dolli leen quwwatan kattan ilaa quwwatikum ànd ak kattan seen. Lépp lu ngeen amoon ci xalal ak doom, waaw, Yàlla dana leen ko dollil de. Wala tatawallaw, waaye bu leen dëdd, mujrimiina mbit mu ngeen di way bokkaale de. Xaaloo ñu wax ne ko yaa Hóodu, yow Hóod, maa jiitanaa dikkewu nanu, maa jiitanaa dikkalu lanu bi bayyinatin ciw lay de. Lay wi ngay wax ne Yàlla la yónni, andi ak andi woo wenn lay wu tegtale ne Yàlla la yónni de. Wa maa nahnu déet nun bi taariki aalihatina ñi di way bayi ay Yàlla sunu an xawlika ngi di wax sa. Defe nga ne ñun sa wax rek mën naa tax ñu wacc suñu Yàlla yi ñu doon jaamu. Wa maa nahnu déet nun bi mu'miniina ñi di way dëggal lakka ci yow. Te ñun gëmuñ sax li nga wax. Dañoo defe ne ndax da ngay kàcc rek la wax ci li nga ne Yàlla la yónni. In naqulu déet nuy wax ci sa mbit illa taraaka ndara jotal na la luy sib. Ba'du alihatina leen Yàlla sunu bi sooyin ci lu bon. Ñun daal liñ mën a gëm mooy suñ Yàlla yee la xalak rek, ndax naka jekk da nga leen a bañ. Waaw, tax na ba ñoo la xalak tey, moo tax ngay woote ak yonent de. Li ngay wax ay bébent la rek, ku jinne jàpp muy waxtu nga. Xaala mu wax ne inni naka man ushidu dana ma seede laa, dana ma seede loo laa Yàlla waral sama bopp. Washhadu seede leen yéen itam anni naka man bari'un aji dañ la ma mimmaa tushrikuuna ci la da ngeen bokkaale ko min dooni lu dul Yàlla. Fa kiidooni fexe leen ma nag jamii'an mbir mu ngeen mboole yéen ak seeni Yàlla yépp ànd leen lu ngeen man def leen ma ko. Summa laa tunsirooni topp bu leen yéexe ma laa wax de. Waaw, inni naka man tawakkaltu daru na ma alallaahi ci Yàlla rabbi kay borom sama wa rabbikum kay borom seen. Maa min daabbatin déer aji yukkat illaa huwa ndara moom buur aaxisun aji jàpp la moom bi naasiyatihaa ci cambargaam. Képp kuy yukkat ci kaw suuf, waaw, Yàlla jàpp ci say cambarga moo lay wommat. Inna rabbi naka borom sama ala siraatin aji nekk la ci yoon mustaqim wu di aji jub. Ñetteeli laaya jàngoo ci sama mun jiyaat. Qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa moo wéyoon ca saaru waa baraatun. Wa in yamsaska Allaahu bi durrin wéyoon na ca saaru Yunus. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa rizquhaa démb. Waaw, ñenenteel baa ngoog, yaari aaya ngi ci saaru Hóod. Inni tawakkaltu ala rabbi wa rabbikum. Waaw, ñenenti aaya ngoog, juróom ñaar lañ, des na ñett. Waaw, dana ñëw ci xaajab suuf ba de. Fa in tawallaw ndem dëdd nañ, faqad ablaxtukum jotal naa leen maa ursiltu la yónneef na ma bii ci moom ilaykum jëm ci yéen. Wa yastaxlifu dana xuutal rabbi borom sama xawman aw nit xayrakum ñu di yéen. Wala tadurruunahu lor leen ko seen dara. Inna rabbi naka borom sama hafiisun aji fuglu la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Ñu weddi rek fetteerlu ñoom nitu Hóod ñoo gënoon a mbëru nag ci àddina. Ku ci nekk 100 xasab nga guddee woon ca seen xasabu yakat. Waaw, ku gàtt di 60 xasab. Lu ca nit gàtt gàtt daal da nga mat 60 xasab ci seeni xasabu. Waaw, lu ca nit néew néew doole, soo meree da ngay buddi doj yeeg, waaw, say loxo di sànni. Waaw, ba mu leen tëkkoo ne Yàlla dana leen xalak, ñu ne ko ñun Yàlla mënal ñu tus. Man ashaddu minnaa quwwatan, ñun Yàlla sax ëpp ñu doole laa waxee de. Waaw, Yàlla ne ba Yàlla mi leen bind sax, ñu ne Yàlla mi ñu bind sax mën a ëppalul ñu doole de. Waaw. Waaye falammaa jaa ba dikkee amrunaa mbidam xalak sunu ak ñoom, ba Yàlla dikkee mbidam pour bëgg leen a xalak. Najjaynaa nu musal Hóodan Hóod, wallaziina ak ñaaña aamanoo gëm nañu, ma'ahu ànd ak ñu moom, bi rahmatin ci yërmande minnaa ju tukke fi nun. Yàlla musal na Hóod, yonent Yàlla Nuur ak ña ko, Hóod ak ña ko gëm. Wa najjaynaahum tan musal leen min asaabin ci mbugal xaliisin mu di aji tar de. Waaw, ñoom ñi ca des ñëpp, waaw, ñu xalak leen de. Wa tilka ñooñu le haadun haat ñaa de, jeexit yooyu ngeen di gis bu ngeen di dem Saam. Waaw, seen jeexiti xalak ko yéen a ngi janoog moom. Waaw, jeexiti haat yaa ngoog. Jahadoo weddi nañu bi ayaati rabbihim kawteefi borom seen. Wa asaw tañ moy rusulahoo yonentam ya de. Ku ci moy benn moy nga yëpp, ndax ñoom ñëpp benn xoote lañ xam. Waaw, yonent yeeg wali yëpp, waaw, kenn koo ci weddi weddi nga ñëpp, ndaxte seen xoote benn la. Wattaba'u topp nañu amra kulli jabaarin ndigalal jëpp aji mbëru haniidin ku dee aji dëng de, mooy seen sang ye leen di réeral. Wa utbi'u te tofaleef leen fi haasihi dunya ji la àdduna laanatan am rëbb, wa yawmal qiyaamati jëpp jëm Yàlla am rëbb. Ala dëgg inna haadan naka haat kafaroo weddi nañu rabbahum borom seen. Ala dëgg bu'dan xalkare li haadin ñeel na haat xawmi Hóodin nitu yonent Yàlla Hóod de. Waaw, ba xalaku ga ñëwee Yàlla dafa xiin aw xiin rek. Waaw, Hóod ne leen xiin wi lay ñëw moo leen di xalak si. Ñu ne ko xiin? Déedéet, ndax xiin wi daf ñuy tawal si rek tey de. Waaw, mu ne leen déedéet, xiin wi ngelaw a ci bàyyi ko loo xam ne moo leen di xalak. Ñu ne ngelaw? Ñun Yàlla mën a lu ñu tus nga naa ngelaw. Waaw, ngelaw la daal di riddi rek, ñu seen seen gëlëm ya wëtti woon yépp di xolombaay mel ni ay xob di naaw ca kaw.
Te ca gëlëm ya lañ daa war ak li ñuy mbëru yëpp gëlëm yaa leen ëpp. Ah, ñu ne ah wi ngelaw kat mat naa ragal. Waaw, ci nag gas xat gas pax nag ba mu xóot ba mu agsi la ci ndigg nga suul ca sa bopp rek tey day ngelaw lu di leen mënal dara. Waaw, ba ngelaw la ñëwee rek guddi leen jóor rek ñu mel ni datti tanama yi jóoru naka mu xale ñëwee. Waaw, ñu jël nañu seen wàll. Way laa Samoda ñu yónni jëm ca Samoda axaw mbokk seen Saalihan Saalihu. Ba nga xamee ne ñooñu xalaku nañ nag, Yàlla yónni Saalihu ci dëkk bu ñuy wax Samood. Xaala mu wax ne yaa qawmi ee ni sama ubudulaa wéeta leen Yàlla ak jaamu. Maa lakum déet ñee leen min ilaahin buur xayruhu ku dul moom. Huwa moom ansaakum sos na mu leen minal ardi ngeen tukke ci suuf. Yéen ñëpp Yàlla leen bind ngeen bàyyi ko ci suuf, ndax Aadama ay seen baay te ci suuf la Yàlla tibboon rek ne ko nekkal di Aadama. Waaw, yéen ñi ci des nag ngeen bàyyi ko ci toqenti mani yu góor yeeg jigéen yi, wala ñëpp ci suuf lañ bàyyi ko, ndax toqentam mani mi ngi bàyyi ko ci xañ, ab xañ a ngi bàyyi ko ci gàncax, gàncax a ngi bàyyi ko ci suuf. Waaw, ñëpp seen cosaan mooy suuf de. Wastamarakum dundal na mu leen fiihaa ci suuf, Yàlla def na leen ngeen di woy dundal suuf. Fastaxfiruhu balu leen ko, astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Summa tuuboo topp tuub leen ilay jëm ci moom. Inna rabbi naka borom sama qaribun aji jegeñ la waa ay mbindeefam, mujibun aji nangu la mu ku ko ñaan de. Waaw, Yàlla def leen ci suuf ngeen di dundal suuf. Yàlla moomu waaw ku leen jege la te ku ko ñaan waaw mu may la de, te digle na nañ ko ñaan, ku ko ñaan mu mere la. Waaw, te ku ko ñaan dana la nangul de, benn mu teewalal li nga ko ñaan wala mu fegal la balaa, waaw, wala mu dencal la ko, waaw, mu di xiw ëllëg ca àllaaxira. Waaw, dundal suufa ngoog am na ci luñ sant ak loo xam ne luñ ŋàññi la. Képp koo xam ne tey tabax nga lu ëpp sa aajo, waaw, kooku Yàlla du ko ca bindal waaw benn tuyaabo. Waaw, te li gën a bari bépp bu Yàlla bari lee xalali nit, waaw rek Yàlla xiir ca ndox ak bande, waaw, dafay soxla wa tabax rek ba alal ji jeex takk. Waaw, alal jëpp mi ngi bàyyeekoo ci suuf te ci suuf lay dellu. Ku gën a bari li rek moo fi gën a tabax, bu tabaxee rek alal ja delluwaat na nekkati suuf la nga xam ne moo ca doon cosaan. Waaye bu fekkee tabax na nag ngir xaajo, waaw, tabax ngir sa dëkkuwaay, waaw, tabax ngir di jàkka, waaw, tabax, waaw, ngir dalal ay gan, kooku moom, waaw, ku ca tabax, waaw, mooy li yonent yi tagg naa baax na xalal ji yiw, waaw, ci loxol waa ji yiw jëde àdduna moo di, waaw, gëléem ak àlaaxira. Waaw, xaaloo, waaw, ne yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam àdduna lu ñu rëbb la, lu ñu rëbb la, lépp lu ne ci biitam lu mooy ku xam ak kuy xamlu, waaw, ak ku leen sopp rek laa waxte de. Waaw, bu nekk ka ca des nag tey. Xaaloo ñu wax ne yaa Saalihu, yow Saalihu, xat kunta nekkoon nga marjuwan di kuñ yaakaar fii naa ci nun. Tëjal, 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 kenn du wax ci kaw Alxuraan. Xaaloo ñu ne yaa Saalihu, yow Saalihu, xat kunta nekkoon nga marjuwan di kuñ yaakaar fii naa ci nun de. Ñu ne yow Saalihu, yow ba nga juddoo ba tey dañ laa yaakaar, yaakaaroon nañ ne moos yow boo dundee dib sang xabla saa ci jëkk li le, waaye jëkk ba ngay wootee jëm ci Yàlla de, wala yaakaar jaa ngay soog a dëggu de. Atanhaanaa da nga tere nu an na'buda bu nu jaamu maa ya'budu la dana jaamu ko aabaa'unaa ay baay sunu. Dang ñoo bëgg a aaye ñu jaamu li nga xam ne moom la suñuy baay doon jaamu. Wa innanaa te naka nun la fi sakkin way nekk lañ ci sikk mimmaa tad'uunaa ca la danga xoonu ilay jëm ci moom. Te ñun sikk nañ sax li nga xam ne moom ngay woote muri bindu daa ji tabal ci sikk, sikk nañ ko. Xaala mu ne yaa qawmi ee nit sama, araaytum soloti leen ma in kuntu dem nekk naa ala bayyinatin ci bidal min rabbi tukke fa borom sama, wa aataani itam jox ma minu tukke ci moom rahmatan ak yonent, fa man yansuruni ana ku dana mu tereel ma mina laahi ci mbugalam Yàlla in asaytu ndem moy na ma ko, fa maa taziiduunanii dooli ti leen ma xayra taxsiir ak réeral de. Wa yaa qawmi ee nit sama, ñu ne ko ey Saalihu, tànqal nga ñu, ñun duñ la mën a gëm mukk feek doj wu laamaar lu wile génnee loo ñu ci gëlëm ak rat, mu matu wasi na ñu gëlëm ak rat rek bu ñu wax. Soo deful loolu rek duñ la gëm. Mu ne su loolu amee nag, ñu ne ko su loolu amee ñu gëm. Doy na li ngay wax nag de. Xaala mu daldi ñaan rek, doj wu laamaar la wa daldi matu ñépp janoog moom. Waaw, mu wasin gëlëm ak rat rek te de gëlëm ga juddu, doom ja waaw juddu topp ca ànd ak moom de. Mu ne leen wa yaa qawmi nit sama, haasihi li de naaqatullaahi gëlëm ak Yàlla la, lakum ñeel leen aayatan mbir muy kaawteef de. Ne leen gëlëm gi leen nag mooy sama kaawteef. Teggil, teggil, teg ci suuf rek. Ñu tànqal ñu ñuy wax de. Gëlëm ak Yàlla gile kaawteef la gu leen ñeel. Fazaruhaa bàyyi leen ko taakul muy lekk fi ardi laahi ci suuf si Yàlla. Wala tamassuhaa bu leen jotal ko bi sooyin ci sot. Lu yàgg-yàgg nag bu leen sot gëlëm gi. Mooy dog siis ya. Fa yaaxusakum bon dana jàpp leen azaabun mbugal xariibun mu di aji jegeñ de. Bés bu ngeen ko sotee nag su ngeen ne boo xam ne seen waxtu wala ku jot na de.
Gëlëm nga nekk fa. Bu xëyee buntu kër gu ne dafay taxaw, ñu rat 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 lépp lu ñu soxla ci meew. Wéy ci beneen buntu kër, ñu ratt ba dëkk yépp daj. Waaw, su ngoonee noonu. Waaw, muy xaay xaay loog ñoom itam teen ya. Bu tayee nit ña rooti. Waaw, moom mu génn du naan. Boo ëllëgee nag moom it teen yépp moo koy naan. Waaw, kenn du rooti. Waaw, mu ne leen dee leen xaay xaay loog moom teen yi de. Waaw, bët bu set nag moom dana leen jox soow mu leen doy. Ñu nekk ci loola ay fan, loola doy leen, fa aqaruhaa, tañ sot ko. Ñu xëy bés rek ne gëlëm ak Saalihu gi de sàppi nañu. Nañ ko rey rek, tong tong ko. Waaw, ñu ne ana ko ko ñemee rey? Ñu ne Xudaar ibnu Saalif. Waaw, te doomi njaaloo la woon. Waaw, te dafa ñëwoon, waaw, di fa wut si ndaw. Waaw, ñu sant ko ko de, ne ko ndax man la ñoo sotal gëlëm gi? Mu ne man rek. Waaw, maa ñeme loolu. Waaw, ñu daldi ko jox jaasi mu dem sot gëlëm ga de. Waaw, daldi ko loj. Ñu daldi ko fees, daldi ko tong tong, séddoo yàpp wa. Ku ne yóbbu saam ci sa kër. Waaw, doom ja nag ŋaax ñetti, waaw, ñetti baat, daldi daw duggaat ca doj wam génne woon de. Ñu ñëw ne ko Saaliw, dang ne woon suñ sotee sa gëlëm gi alaku. Waxuma sot nañ ko, waaye tong tong nañ ko, ku ne jël na wàllam rek laa waxee de. Mu ne leen, waaw, ana doom ja? Ñu ne ko doom ja dellu na fa mu jóge woon. Lu mu wax? Mu ne ŋaax na ñetti baat. Mu ne leen ñetti fan a leen dese ci àddina. Waaw, yéen ñëpp ngeen alaku rek te de. Yaa ñu ne loolu caaxaan la. Fa qaala, tam wax moom Saalihu ne tamatta'u, dund leen. Fi daarikum, ci kër seen, salaasata ayyaamin, ñetti fan. Ñetti fan rek ngeen di dund ci àddina. Ñene waaw, ñenenteel ma ngeen alaku de. Zalika loole wa'dun dëhël la mu xayru maksuubin, bu du nar ci moom de. Te loolu amul nar. Waa amul jaas. Ñu ne ko jox ñu ci mandarga. Mu ne bés bu njëkk bi da ngeen di xonq coy, koo ci gis mu mel ni dafa sangoo deret. Bi ca topp, waaw, ngeen di mbaasaan. Ba ca topp, waaw, yéen ñëpp da ngeen di ñuul kukk. Waaw, bésab ñenenteel ba nag yéen ñëpp da ngeen alaku de. Waaw, ca suba sa ñu xëy, ku xëy rek gis sa morom ne ko xanaa da ngaa sangoo deret? Mu ne ko yaa ma gën a xonq fuuf, yaa ma gën a, waaw, taq deret rek tey day. Waaw, ca ëllëg sa, waaw, ñoom ñëpp ñu mbaasaan. Ca ëllëg si bit sa ñoom ñëpp ñu ñuul kukk, ñu ne Saaliwu kat li mu wax ni dunoo dëgg. Waaw, léegi nag nan daal di daje, ku ne na wut ay càngaayam. Waaw, ku nekk sangu, waaw, sang sa bopp, waaw, ba buñ dee rek. Waaw, muy noonu. Ñoom ñëpp ñu sangu, waaw, ba set, waaw, sangu, waaw, dëkku ca biti dëkk ba, waaw, di nekk xalak ko rek laa waxee de. Jibril xaacu leen rek. Waaw, falammaa jaa, ba dikkee, amrunaa mbiram xalak sunu noonu, najjaynaa, nu musal Saalihan Saalihu, wallaziina ak ñaaña aamanuu gëm nañu ma'ahu ànd ak moom. Yàlla musal na yonent Yàlla Saalihu ak ñi ko gëm moom, 4000 nit gëm nañ ko. Bi rahmatin, ci yërmande, minnaa ju tukkee fi nun, wa min xizyi yawmi izin, ak ci toroxteel bésab keroog. Inna rabbaka, naka borom sa, huwa moom alqawi mooy aji dëgër, al-aziz moom aji not ci nguuram de. Axasa te jàpp allasina ñaaña salamoo weddi nañu sayhatu xaacu Jibril ga de. Waa ñoom nag bañ njëkkee ba yooroor, Jibril xaacu ci seen kaw rek, faas ba te mujj jaasimiina di way bóof ci seeni hóom, mbir muñ di way dee fii diyaarihim ci kër seen de. Jibril xaacu leen rek, ñoom ñëpp ñu mel ni boob boo jafal de. Xeet wu Yàlla masa xalak, waaw, luñ mbëru mbëru, Jibril rek la Yàlla yebal mu xaacu rek ñu alak ko rek te de. Waaw, foraay yonent Yàlla Muhammad rek moo tax 5000 malaayika wàcc ci xare Badar de. Ka an lam yaxnaw, daanaka mësuñoo sax fiihaa ca kër ya, ña nga mel ni mësuñoo dëkk ca seen kër ya. Alaa dëgg, inna samooda, naka samooda ña, kafaroo wedd nañu rabbahum borom seen. Alaa dëgg boo dana xalako li samooda ñeel na samooda ña. Wala qad jaa dikkal na rusuluna ay yonent sunu Ibrahima, Ibrahima bil busra ci bégal. Yàlla hebal na ay malaayika te Jibril a nga ca. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Ibrahima indil ko bégal. Bégal ko ne dana jur Isaaxa, te Isaaxa dana jur Yaqooba de. Gannaawam Yaqooba mi nga xam ne moo jur fukki sët ak ñaar bani Israël yépp. Xaaloo ñu wax ñoom ndaw Yàlla ya bañ dikkee ne ko salaaman, nuyu nañ la nuyu. Xaala wax Ibrahim ne salaamun nuyoo Yàlla nekk ci yéen rek laa waxe de. Waaw, fa ma labisa saxumu an jaa bu mu dikkat bi ijlin ci yëkk haniisin wudi wuñ wàjji de. Yonent Yàlla Ibrahim ku mën gan la woon te nag la woon la woon. Ba nga xamee ne gis na gan ña ñoo agsi rek, bañ nuyoo rek mu daldi jóg, daldi dem rek. Waaw, seet yëkk wa gën a duuf ca géttam ga, mu daldi ko rendi. Waaw, daldi ko wàjj rek te di indi tegal leen de. Waaw, ne leen lekk leen. Waaw, mu gis ñu bañ a lekk.
Falammaa raa, ba mu gisee, aydiyahum, ay yoxo seen, laa tasilu, jokkuti mu, ilayhi, jëm ca ñam wa, nakirahum, mu fakk leen de. Ba mu leen tegalee ñam wa ñu bañ a lekk nag, sa gan bu ñëwee nanguwut a lekk sa ñam rek nga dal di ko ragal. Ibrahima dal di leen ragal rek laa waxee leen ndax lañ bañ a lekk. Wa awjasa, tam nëbb, minhum, ci ñoom, xiifatan, ay ragal. Xaaloo, ñu wax ne ko laa taxaf, bul ragal, innaa, naka nun, ursilnaa, yónni nanu, ilaa qawmi Lootin, ñu jëm ci nitu Lóot de. Ñu ne ko bul ragal, ñun jàmm la ñuy dox, Yàlla ñu yónni pour ñu xalak nitu yonent Yàlla Lóot. Lóot, waaw, doomi mbokkam Haaraana, doomi mbokkam Ibrahima mi ñuy wax Haaraana moo jur Lóot. Lóot yi taalibe yonent Yàlla Ibrahima la woon. Ba moom itam ab yonent la woon, dafa doon wax nitam ñu di ko weddi. Waaw, Yàlla xamal Ibrahima nag ne ko dañuy xalak nitu Lóot. Wamraatu, te jabari yonent Yàlla Ibrahima kii Sarata, qaa'imatun, aji taxaw la mu di liggéeyal gan ña. Fekk na waaw Sarata ngi taxaw nag di indi ñam, waaw, ak ndox, waaw, bëgg a servi gan yi. Ba mu déggee gan ña ne yonent Yàlla Ibrahima dañuy xalak nitu Lóot, fa dahikat, tam ree ngir bég, mu bég lool ngir ñoom ñëpp yàkkamti woon nañ nitu Lóot ña xalak ko. Waaw, fa basarnaa, tañ bégal ko bi Isaaqa, ci Isaaqa. Gan ña ne ko bégal, yow da nga jur doom ju tudd Isaaqa, te fekk moom it dafa jërme doon mas daan doom de. Waaw, wa min waraa Isaaqa, ca gannaaw Isaaqa, Yaqooba, Yaqoobu. Isaaqa moomu sa doom dana màgg ba jur doom ju tudd Yaqooba, te da nga fekke loolu yëpp, da nga dund ba gis sa sët boobu kii Yaqooba. Googu taawi la ngoog. Fa dahikat, tam ree, wala fa dahikat, tam mbërëg. Fa basarnaa, tañ bégal ko bi Isaaqa, ci Isaaqa. Wa min waraa Isaaqa, aji nekk la ca gannaaw Isaaqa, Yaqooba, Yaqooba de. Ñu bégal ko ne ko da nga jur doom Isaaqa, sa doom jooju dana jur doom mu Yaqooba. Xaalat, mu wax nag moom Sarata ne yaa waylate, dana ma xéem, aalidu, dana ma jut, wa ana, ta man, ajoosun, tabarank laa. Mu ne man mii ma jurati doom gannaaw bu ma amee 90 at ak 9. Waasa te Ibrahima mi de baali ke jëkkat sama, baali jëkkat sama sayxan di màggat, sama jëkkat mag moom itam màggat na, am na 120 at. Te mës da am doom, man ma am 90 at ak 9, mësuñoo am doom. Ana fu ñuy ameeti doom? Inna haasa, naka li lee, la shay'un, lëf la mu ajibun lu de aji de. Ñaari màggat jur doom, loolu doy na waar di. Xaaloo, ñu ne ko ata'jabiina, ndax da nga xéem, min amri laahi, ci kattanal Yàlla? Ñu ne ko ndax Yàlla dara lottal na ko? Waaw, mu ne déedéet. Ñu ne ko rahmatullahi, yërmande Yàlla, wa barakaatuhu, ak al barkaam, alaykum, aji nekk la ci yéen, alal bayti, yéen ñuñ néegam Ibrahim. Innahu, naka moom buur kawe na, hamidun, kuñ sant la mu, majidun, aji tedd la mu de. Yàlla ne ko yërmande Yàlla ak barkeem mu ngi ci yéen néegam Ibrahim de. Sarata moom daldi bég. Toboronko la woon, bégal nañ ko ne dana am doom. Fekk na Asaaratu la tuddoon. Asaaratu ci seen làkk aji jërme lay firi. Jibril ne ko dana am doom, waaye fokk nga wàññi aw xaraf ci turam wi. Nañ dindi hamsa gi, ñu dindi hamsa gi muy Saratu. Asaaratu aji jërme lay firi. Waaw, tudd dana jeexital ci kuñ tudd ko ñaare ñaare. Waaw, Saratu nag bañ dindee hamsa ga aji bégloo lay firi. Waaw, gannaaw bu ñu, waaw, soppalee tudd wala soog a am doom. Yërmande Yàlla ak barkaam mu ngi ci ñooñ Ibrahim. Waaw, loolu mooy tajalli Ibrahim. Loolu moo tax Yàlla bi mu santaane nañ julli ci yonent itam, ne nañ julli ci yonent. Waaw, su ñuy julli ci yonent dañuy wax ne kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Waaw, Yàlla na julli ci yonent Yàlla Muhammad nam jullee woon ci yonent Yàlla Ibrahima. Moo yonent Yàlla Muhammad moo ëpp maqaama fuuf yonent Yàlla Ibrahim. Kon nag naka Yàlla jullee ci yonent Yàlla Muhammad nam jullee ci yonent Yàlla Ibrahim? Maanaam nidoo gi taxut maqaama yi xemoo de. Ku nekk dañuy julli ci moom, waaw, ci maqaamaam, waaye nag julli yee nidoo. Julli Yàlla ci Ibrahim, waaw, ci tajallil jamaal ci la Yàlla feeñoo Ibrahim. Waaw, jamaal boobu nga xam ne moom la Yàlla feeñoo Ibrahim, nga xam ne rahmatu ak barakatu rek, waaw, bu ko matale moom ñooñ néegam, waaw, ak li ko Muhammad di yëpp maqaama yëpp, waaw, ñu julli ci moom julli gu mel ni gu Ibrahim, maanaam tajalli ba di benn, bi lee maqaama yee di benn sax. Waaw, mooy nidoo bi, waaye Muhammad du moroomam Ibrahim. Moo ko ëpp maqaama fuuf. Julli gi Yàlla julli ci yonent itam ak ñun julli gi ñuy julli ci yonent moo ëpp fuuf. Waaw, julli gi ñuy julli ci Ibrahima rek laa wax de. Waaw, nidoo rek la, waaye nidoo, waaw, fonk ngëneel de. Ba nga xamee nag ne loolu am na, falamma zahaba, ba demee,
An Ibrahima, walis Ibrahim, rawa tiit ma. Yonent Yàlla Ibrahim amoon na lu mu ragal bi gan ñi bañee lekk. A bégal nañ ko, wax nañ ko lii seen yoon, ba tiit ma moom dañ na ci moom. Wa jaa'athu, te dikkal ko albusra ak bégal, ñu de tolil ko ci mbég ne dana am doom gannaaw bu mu ko naagoon. Mu xaraf nag moom Ibrahim, yu jaadilu naa di daggeeg ay yonent sunu de. Yonent Yàlla Ibrahim nag di daggeeg malaaka ya ci fi qawmi Lootin, ci mbidam nitu Loot. Inna Ibrahima, naka Ibrahim, la xalimun, aji lewet la mu, awaahun, dellu akon la mu ci topp ak boromam, mu nii mun aji dellu la mu jëm ci boromam de. Yonent Yàlla Ibrahima nag di daggeeg malaaka ya ne leen waaw, moom dara mënu ko fanq, du nabiyu mursal, waaw, du soppandiku kenn kuy soppandiku. Waaw, Ibrahima mooy xaritu Yàlla. Waaw, mi ngi bëgg a ramm nitu yonent Yàlla Lóot, te sultaanu looyeeti dogu na ci xalak seen ak xalaku. Luñ ko wax dëddal rek, dara nga ci du man, ñi dañuy xalaku rek te waaw, yonent Yàlla Muusa, ba nga xamee ne arab yi dañuy lokki rek, waaw, di dal ci bani Israël, te booba bani Israël ñooy jullit, arab yi ñoom ñu ngi ci seen kéefar, booba xamuñ sax luy diina. Waaw, ñoom ca day ñuy dal ci jullit yi rek, waaw, di leen xalak, di jël seeni alal. Waaw, ba yonent Yàlla Muusa, waaw, loolu sappi ko, mu bëgg leen a ñaan Yàlla. Te yaaram yooyu ñoo fasoo doo maam yonent Yàlla Muhammad. Ba Muusa ne ma ngay ñaan rek, Yàlla fa ko ne ba nga ŋaang rek ñaan Yàlla ñooñu ñoo fasoo jut Muhammad rek, kenn du leen ñaan Yàlla rek tey de. Waaw, sultaan loo yetee ngoog. Muhammad itam sallallahu alayhi wa sallam dawe woon na ca saaru Lanaam ba Yàlla ne su ma neexee ma wàcce ci yéen mbugal mu bàyyee ko asamaan. Mu ne maa ngi muslu Yàlla ci sa jëmm. Mu ne wala ma ball mbugal mu bàyyee ko ci suuf. Mu ne maa ngi muslu Yàlla ci sa jëmm. Mu ne wala ma fenqale sa xeet, ñenn ñi xeex ak ñenn ñi. Mu ne maa ngi muslu ci Yàlla. Mu ne ko xalimba ga daw na jeeg rek tey de. Li Muhammad di foor foor man dafa ko loolu rek laa wax tey de. Waaw, ngoogu nguur moom lépp lu mu aju dara mënu koo sotti. Waaw, di ba jënteeg moom kooku fontu rek laa wax tey de. Yaa Ibrahima, yow Ibrahim, aril dëddal an haasa wali si bile daggee. Inna woona ka luy mbidam mbit xat jaa dikk na amru rabbika mbidam borom sa de. Wa innahum naka ñoom aatihim aji dikkal leen asaabun mbugal xayru mardoodin lu muñ delloo, mbugal mi dara du ko fanqati. Wala ma jaat ba dikkee rusuluna ay yonent sunu Lootan Loot fii a jàqaloo ko biim ci ñoom de. Waaw, ba nga xam ne yonent yooyu ñëw nañ nag ci yonent Yàlla Loot, mu jàq ca lool de. Gis nga te jëli bi benn la, ci Ibrahim busra la, waaw, ci Loot moom jàqare la. Te ndaw yi yenn yi lañ, malaaka yi ba ñëwee ci Ibrahim busra lañ koy indil, ba ñëwee ci Loot moom dañ koo jàqaloo. Wala xatam xat bi ci ñoom sarxan ci xol, xolam xat lool. Waaw, mu am jaaxle. Wa qaala tam wax ne haasa bi le bés yawmun bés la mu hasiimun bu dee aji tat ci man de, ne bés bu métti ci man ñëwati na. Waaw, ndax dafa gis gan ña ñu ñëw di waxambaane tooyam yu rafet. Te nitu yonent Yàlla Loot, waaw, ñoom seen ngàkk moo doon laal góor ci dubur. Waaw, dañ daa def rek buñ xëyee daje ci seen penc ma rek, waaw, di nekk ba bëccëg. Bu gan ñëwee rek ñu daal di ko xenu rek dóor ci suuf, laal ko ci dubur, ñoom ñëpp ñu xawante ko, waaw, bàyyi ko mu dem. Waaw, te yonent Yàlla Ibrahim mooy yonent Yàlla bi dëkk ak ñoom. Bët bu set gan ñi ñëw, gan ñi ñëw rek, waaw, ñu laal ko ci dubur. Yonent Yàlla Ibrahim aaye leen, ñu ne ko boo bañee ñu laal sa gan ci dubur daal bu la amati gan. Waaw, ba mu gàddaay leen. Yonent Yàlla Loot laay wax. Waaw, Loot gàddaay leen. Ba leen Loot gàddaayee, Loot xamoon na jabar ji ñuy wax Waaxilata. Waaw, xéefar la woon. Mu ne leen bu leen jaaxle ci gàddaay gi, Loot a ngi dem, waaye bu amee gan rek ma yëgal leen ko de. Bu dee bëccëg danaa, waaw, taal safara saxatal. Bu ngeen séenee saxat rek ci bëccëg, na ngeen xam ne am nañu gan, ngeen ñëw. Su fekkee ni guddi lay, danaa taal ab jeneer. Su ngeen séenee jeneer bu guddi rek, su ngeen ne boo xam ne am nañuy gan de. Ba nga xamee ne gan ña agsi nañu rek di waxambaane toyam, Jibril leen jiite, moo ca gën a rafet. Waaw, Ibrahim gis leen, Loot gis leen nag, waaw, daal di tiit lool, ne bés bu jafee ngi ci manati, ndax xam naa ay gan, te xam naa ne sama gan ñi daañ, sama nit ñi daañ leen jéem a laal ci dubur. Wa jaaho te dikkal ko xawmuhu nitam ña, yow rawoona mbit moom danañu gaaw, naka la ñuy agsi rek, waaye la te daal di taal, daal di saxatal rek,
Ñu seen saxar sa rek ne ho, Ibrahima am nay gan. Ñu réexli rek dal di agsi, fekk waaw waxambaane yi tooyam yoo xam ne kenn mës na gis ñu rafete ni ñoom. Jibril la leen jiite, moo ca gën a rafet. Ñu dal di ñëw rek lëng Jibril laa waxtee de, defe ne def lañ daa def gan ñi moo ca des laa waxtee de. Wa min qablu, ci jëkk, kaanoon nekkoon nañ yamaloon di jëf sa yaati ñaawteef lu jiitu loolu, gan guñ mës a gis laal nañ ko ci dubur. Xaala wax Lootu ne yaa xawmi, nit sama, haawlaay ñile banaati doomu jigéen sama lañ. Maa ngi ak samay doomu jigéen, ñëw leen ma may leen la, may leen sama doomu jigéen yi ngeen sëy ak ñoom. Waaw, daganoon na ci diineem xéefar di sëy ak jullit. Waaw, moo tax ba denc leen leen la ci jublu. Hun na ñoom atharu ñoo gën a laab lakum ñeel leen de. Fattaqullaaha, ragal leen Yàlla. Wala tuxzooni, waaye bu leen toroxal ma ci sama gan ñi, fi dayfi, ci gan sama de. Na ngeen ñëw takk sama doom yi, waaw, sëy ak ñoom te bay ma ak sama gan ñi. Alaysa minkum, ndax dee di nekk ci yéen, rajulun waaye rashidun ju de aji jub, ndax kenn ci yéen ku baax kuy digle lu baax di tere lu bon nekkul ci yéen, ba ngeen bàyyi sama gan ñi? Bu leen ma toroxal, te bu ngeen soxlaa ngeen dem ci sama doomi jigéen yi. Xaaloo ñu wax ne ko laqad alimta, xam nga yow Loot, maa lanaa deen ñeel nu fi banaatika ci doomu jigéen sa min haqqin xaajo, xamuñ soxla ci sa doomu jigéen yooyu le. Wa innaka naka yow la taalamu da nga xam maa nuriidu lan nam de. Yow de xam nga ñun liñ soxla mooy sa gan ñi le. Waaw, ñooñu lañ fa laal ci dubur de. Xaala mu ne law anna lii xelante nekk ñeel ma bikum ci yéen quwwatan kattan aw aawi ike ma tapp ilaa ruknin jëm ci ponk sadiidin bu dee aji dër de, ilaa ruknin jëm ci geño asi sadiidin bu dee aji dër de. Xelante ma am doole ju ma xeex ak yéen wala ma am aw askan. Xamutoon askan gannaaw Loot, moo tax Yàlla dootu yónni mukk lu mooy koo xam ne dafa am geño de, ndax li Loot amutoon geño moo tax ñu doon ko def loolu ñu ko def. Moo tax mu ne waaw, mu mébét ne xelante ma am doole mbaa ma am geño gu ma xam ne mën naa jàkkaarleeg yéen. Xaaloo ñu wax ne ko yaa Lootu, yow Loot, innaa naka nun rusulu rabbika malaakay borom sa lañ de. Jibril ne ko bul jaaxle, ñun du ñu ay gan, ay malaayka lañ. Lan yasiluu àgg fi ñuy léegi jëm ci yow. Waaw, ñu ne ko yow, waaw, bul jaaxle de, ñun daañ ko digaale ñoom. Fasri rañaanal bi ahlika ànd ak ñoñ sa bi qit'in ci dog mina layli ci guddi. Yow daal liñ lay sant mooy bu jant sooy rek rañaanal ànd ak képp ku la gëm rek génn leen dëkk bi. Wacc ñoom ñooñu rek laa waxee de. Wala yaltafit bu geesoo minkum ci yéen ahadun kenn. Bu kenn ci yéen geesoo nag, ku geesu rek la wàcc ci nit ña dana wàcc ci moom de. Illa imra'ataka, ndara jabar sa, lu may sa jabar waaye la sa. Waaw, kooku de innahu naka lay mbiram mbit musiba aji jot la ko ma asaabahum la jot na mu nit ña de. Kooku de lu dal nitam ña dana ko dal laa waxee de, ndax moom yéefar la. Loot ne ko ñii danañ xalaku. Yonente Jibril ne ko xalaku nañ ba noppi. Mu ne ko kañ ñu xalaku? Waaw. Jibril ne ko suba ñu xalaku. Mu ne ko suba bëgg naa lu gën a jege suba rek. Booba sonn na lool. Waaw, ñu ne ko alaysa subu, ndax de suba itam bi qaribin muy ak jege, ndax suba jegewut yow Loot? Maanaam ñu daal di agsi. Waaw, bañ agsi rek. Waaw, ku jëkk agsi daal di lëng Jibril rek ne ma ngi koy song. Jibril daal di raay loxoom ca xar kanam ba rek, xar kanam ba mel ni gannaaw. Waaw, mel ni àlluwa jooju nga gis, amatul xar kanam, amatul bët ak gémmiñ ak nopp ak yépp maasaloo rek. Waaw, waaw, ku ko jege rek mu, waaw, mu raay sa kanam rek nga daal di, waaw, kanam nga daal di mel ni gannaaw. Waaw, ku ko jege rek mu ñooñu ñuy turk rek gisatuñ fuñ jëm. Waaw, mu amatuñu bët, amatuñu nopp, amatuñu gémmiñ. Waaw, ay xam na ni Loot jabar nanu ne ñooñu loolu lañ mosaale. Waaw, fala maa jaa ba dikkee amrunaa mi dem xalak sunu ñoom ba guddi jot na nag ba Yàlla na ma leen a xalak. Jaal naa def xal yaa, waaw, aji kawe dëkk ba saafila mooy aji soofe de. Ba nga xamee ne digg guddi jot na rek, Yàlla yebal Jibril. Réew yi Sodom, waaw, mooy dëkk yi nga xam ne ñoo doon nitu Loot. Waaw, juróomi jën yi la ñu woon. Waaw, Jibril a wàcc, waaw, deqi ko, waaw, ba ca fa suuf si, waaw, suuf si jëkk si yem. Yëkkati ko ba yóbbu ko ba ca asamaan. Waaw, ndox tuuruwut, xaj bawut, kenn kuy nelaw xeewuwut. Waaw, ngelaw yëngatuwut. Waaw, Jibril walbati ko rek, benn ko rek, la féete woon kaw féete suuf. Waaw, la féete woon suuf féete kaw rek la affaire. Noonu la leen xalake day. Wa amtarnaa tan taw alayhaa ci ñoom hijaaratan ay doj. Loolu yamu fa, Yàlla tafal leen ay doj yoo xam ne min sijjiilin ma nga tukkee ci sijjiin, mamduudin bu di buñ toftale, musawwamatan mbir mu di waaw ñu xamal turi ka ñuy jam de, inda rabbika fa borom sa. Wa maa hiya te déet ñoom dëkk yooyu kat bi ba'iidin di aji sori mina saalimiina ci ñooñ Makka de. Te dëkk yooyu nga xam ne fa la Lóot xalako, fa la nitu Lóot ña xalako woon kat soriwutam Makka. Waa Makka ngi Janoog seen jeexiti gerte de. Waaw, yonent dafa daa romb buy dem ci xare, su romboo ne na ngeen daw. Waaw, te su ngeen romboo ci jeexiti waa ñii Yàlla alagoon, waaw, na ngeen di jooy wala ngeen di jooy jooy de. Ñooñu noonu lañ leen alage. Wa ilaa Samuuda wa ilaa Madyana, ñi yónni jëm ca Madyana, axaahum mbokk seen Suhayban Suhaybu. Yonent Yàlla Suhaybu moom la Yàlla yónni, waaw, ci Madyana. Yonent Yàlla Ibrahima ñeenti doomi góor la amoon: Madyan ak Madayin ak Ismaayil ak Isaaqa. Madyan moo tax dëkku Madyan moo tax ñu tudde ko ko. Ba nga xamee ne waaw Yàlla bëgg naa yónni ci ñoom ab yonent, mu yónni Suhaybu. Suhaybu gisati Madyan la lor. Xaala mu wax ne yaa qawmi, ee nit sama, ubudullaaha, wéetal leen Yàlla jaamu, maa lakum déet ñeel leen min ilaahin Yàlla xayruhu ku dul moom de. Wala tanqusu, bu leen wàññi almikyaala natt wal miizaana ak mandaxa. Ci wax ci taratam lañ ko yónni woon, mu ne leen waaw bu leen di wàññi ay natt, waaw, wala bastande. Taratam yi bu ñuy natt nañ natt, waaw, ba mu fees. Waaw, bu ñuy peese yi nañ peese ba mu daanu de. Waaw, buñ sàcc yëfi nit ñi. Inni naka man araakum dana ma gis leen bi xayrin ci naataange. Gis naa leen yéen a ngi ci xéewal boo xam ne doy na leen wëlis ngeen di fëkk fëkk yëfi jaambur de. Wa inni naka man axaafu dana ma ragal aleykum ci yéen su ngeen gëmul Yàlla azaaba yawmin mbugalam bés muhiitin mu daa ji léem leen de. Ragal naa ba mbugal wàcc ci yéen moo xam ne daf leen di matale de. Wa yaa qawmi, ee nit sama, awfu matal leen almikyaala natt wal miizaana ak mandaxa bil qisti ci maandu. Na ngeen peese ci maandu, na ngeen natt ci maandu. Wala tabxasoo bu leen wàññil naasa nit ña asyaahum yëf seen yëre, bu leen wàññil nit ñi seen yëf, bu leen wàññi ci seen àq dara. Dañ daa def suñuy natt di jële ci nit ña, ñu natt ba mu fees bay tuuru, suñuy natt jële ci ñoom nag di jox nit ña, waaw, ñu mës mësal ko mu bañ a fees. Wala ta'saw bu leen yàq fi lardi ci suuf mufsidiina mbir mu ngeen di wa yàq. Baqiyatu laahi wërsëgu Yàlla wa daa ji def gannaaw matal ga xayrun mooy aji gën lakum ñeel leen. Wërsëgu Yàlla moo gën, waaw, mës mësal ba sàcc yëfi jaambur de. In kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Wa maa ana te déet man bi hafiisin may aji fuglu aleykum ci yéen. Man nag du ma leen fuglu, dama leen di xamal rek li nga xam ne moom la Yàlla tere. Waaw, na ngeen ko bàyyi. Xaaloo ñu wax ñen koy yëjji na ko yaa Shuaybu, yow Shuaybu, asalawaatuka ay julli sa taamuruka danañu mooy aji gën lakum ñeel leen. Wërsëgu Yàlla moo gën, waaw, mës mësal ba sàcc yëfi jaambur de. In kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Wa maa ana te déet man bi hafiisin may aji fuglu aleykum ci yéen. Man nag du ma leen fuglu, dama leen di xamal rek li nga xam ne moom la Yàlla tere. Waaw, na ngeen ko bàyyi. Xaaloo ñu wax ñen koy yëjji na ko yaa Shuaybu, yow Shuaybu, asalawaatuka ay julli sa taamuruka danañu digal la an natruka bu nu bayeet maa yaabudu la dana jaamu ko aabaa'unaa ay baay sunu. Ku bëri julli la woon, ñu ne ko sa julli yu bëri yi xamoon nañu dana la indil mbir. Ah, sa julli yu bëri yi nag moo la bëgg a sant nga wax ñu ñu bàyyi suñu Yàllay baay. Aw an naf'ala ike nu bàyyi bu nu defat fi amwaalinaa ci jur suñu maa nashaa lu ñu soob. Suñu alal ñoo ko moom, ñoo tay nu ñu neex natte, nu ñu neex peese. Sa julli yi moo la war, moo la sant loolu. Innaka naka yow, la anta yow, alxalimu yaa aji xelu, arrasidu yaa aji jub. Yow nag yaa am xel te yaa jub. Waaw, yëjji la. Waaw, maanaam safaan ba lañ ci jublu de, nekk na ci balaxa yaaram soo bëggee xas nit. Waaw, lan ko bëgg a wax nga wax ko safaan ba. Waaw, xolof sax dana ko def tey. Waaw, bëgg a wax nit ne ko yaa ñàkk xel, ne ko yow yaa am xel tigi, fekk safaan ba nga jublu. Ñu ne ko yow yaa xel te yaa jub. Maanaam innaka naka yow, la anta yow, alhalimu yaa aji dof, arrasidu yaa aji bew, loolu lañ ci jublu de. Xaala mu ne yaa qawmi, ee nit sama, araaytum solo ci leen ma, in kuntu dem nekk na ma ala bayyinatin ci bidal min rabbi tukkee fa borom sama, wa razaqani tam wërsëgal ma minu tukkee ci moom rizqan wërsëg hasanan mu daa aji rafet. Mooy wu lew
Ndax danaa ko jaxase ak lu xaraam. Wa maa uridu te namuma an uxaalifakum bu ma wuuteet ak yéen ilaa maa anhaakum tama dem jëm ci la dana ma tere leen am na ci moom. Te man li ma leen di tere du ma ko def mukk. In uridu leen may namm ila lislaaha ndara xéwénal. Man lu leen xéwénal rek waaw laa namm te mooy maandu. Mastataatu lu ma xattan wa ma tawfiqiya déet kattan sama illaa billaahi ndara ci Yàlla alayhi ci moom tawakkaltu la ma dëhërlu way lay jëm ci moom uni wala may dellu de. Waaw man nag xaw ma kattan lu may waaw ci dajale ak Yàlla tey. Waaw tawfiq ngoog waaw benn yoon rek la ko Yàlla tudd ci Alxuraan. Waaw moo ko tax a jafe. Tawfiq mooy Yàlla waaw moom njub yëpp benn la. Mooy Yàlla bind sa kattan waaw ci gëm Yàlla ak topp Yàlla rek laa waxee de. Waaw wayaa xawma yéen ni sama laa yajrimannakum bu fàggulee leen siqaaqiya wuuteeg man an yusiibakum mu jotal leen mislu ma asaaba kem la jot na mu xawma nooy nitu nooyin bëgg a wuuteeg man bu mu leen tax tabbal ci ngeen bëre be la wàccoon ci nitu yonent Yàlla noonu ña wàcc ci yéen. Aw xawma hóodin ike nitu Hóod, aw xawma saalihin ike nitu Saalihu, wa ma xawma lootin dee nitu Lóot nag bi bàyyee din de aji sori minkum ci yéen. Nitu Lóot nag bër ci démb rek lañ seen gent yaa ngi nii yéen a ngi janoog ñoom. Xalam leen wastaxfiru balu leen rabbakum borom seen, su ma ngeen balu seen borom rek la wax astaxfirullah astaxfirullah su ma tooboo topp tuub leen ilay jëm ci moom. Inna rabbi naka borom sama rahim aji yërëm la mu way gëm wadudun aji sopp la mu ko gëm Yàlla de. Xaaloo ñu ne yaa Suhaybu yow Suhaybu maa nafqahu nun day déggunu kasiiran aji bëri mi maa taqoolu ci li ngay wax. Ñun yu bëri ci li ngay wax dégluwuñ ko sax ndax faale wuñ ko. Way naa naka nun la naraaka dana nu gis la bàyyi fan ngay aji xeebu fi naa ci nun. Ñun duula sax ku am solo ci ñun. Waaw ñun ku xeeb nga. Wala laa raxtuka duggante ko nag gaño sax la rajam naa ko kon dañuy jam lay doj ba nga dee. Su taxutoon nag sa mbokk yi sax ñu ñoom lañ fonk kon ñu jam lay doj ba nga dee. Waaw wala laa raxtuka duggante ko nag gaño sax la rajam naa ko kon tey ñu saaga la de. Su taxutoon nag sa mbokk yi sax ñun dañu lay saaga ba nga xasew. Wa ma anta déet yow bi hasiisin nga aji tedd alaynaa ci ñun ndax yow ñun fonkuñ la sax. Loolu nit àddina. Waaw fonkuñ lu may nit àddina de. Waaw fonkuñ waaw ñooñ Yàlla de. Xaala mu ne yaa xawma yee nit sama aratiya gaño sama ah su ñoo gën a tedd aleykum ci yéen mi laay ci Yàlla. Da ngeen may bay ngir samay mbokk te du ngeen ma bay ngir Yàlla mi nga xam ne moo ma yónni. Wa taxastu moom ngeen jàpp ko moom Yàlla. Waraakum ca gannaaw seen seen yéen mu di luñ sànni ngeen yan sànni Yàlla ca gannaaw di ma seetal ay mbokk. Waaye inna rabbi naka borom sama muy tun aji dem la moom bi maa tamal la da ngeen jëf ko de. Waaye xaw ma yéen ni sama imaloo jëf leen ala makaanatikum ci mbir seen. Indi naka man xaamilun aji jëf la ma ci sama mbir. Soo fa tala mun a xam ngeen xam de. Man yaati ka dana dikkal ko asaabun mbugal yuxzi moom dana mu toroxal ko. Wa man huwa kaam moom kaasibun aji nar la mu de. Wartaqibu muñandiku leen muñal mbir seen. Indi naka man raqibun aji muñandiku laa ko maa ko man ak yéen de. Buur ne wala ma jaa ba dikkee amrunaa mbiram alak sunu ñoom najjee naa nu musal Shuayban Shuaybu wala si naa ñaaña amanu gëm nañu ma ànd ak moom dara ci yërmande mi naa ji tukka fi nun waa xasate te jàppale dina ñaaña sala moo tooñ nañu sayatu xaacu Jibril ga ña ca des Jibril xaacu leen rek faas ba te mujj jaasi mi di way boof ci seen moom mbir mu di way dee ci dee ci kër seen ñu dee ñoom ñëpp. Kaan daanaka mbiram mbir lam yax naw saxu ñoom fi ca kër ya de dañoo mel ni musuñoo sax ca seen kër ya. Ala dëgg boo dana alkare li ma dena ñeel na ma dena kama bàyyi dem naka ala ko sama sama dañu de ñooñu jël nañ seen wala de. Wala xadaar sa naa nun da yónni nanu Muusa Muusa bi aatinaa nda kawte suñu juróom-ñeent wa sultaani nak lay mu bi mu lay aji bit ilaa Firawna mu jëm ci Firawna wa ma lay mbooloom fa tabaroon tañ topp amra Firawna ndigalal Firawna wa ma amru Firawna te dee ndigalal Firawna bi rasidin muy aji jub de yàq dumu dana mu jiite xaw ma nitam ña yawmal qiyaamati jëpp pencam Yàlla mu jiite ñu topp ko nañ ko topp
Woon ci àdduna. Fa awradahum tam xarafal ñoom naara safara bi sa bon naa ñu xaraf raay ba al mawruudu ba ñu xaraf mooy jaanoo de woo doo tafaleef leen fi ci jila àdduna laa na mbëbb.
Wa yawmal qiyaamati jëpp pencam Yàlla am rëbb bii sa bon na rus bu ndimbal la almarfoodu la ñu dimbalee de. Waaw Firawna dimbal na leen ndimbal lu bon mooy ba bañ dem safara. Zalika loolu ñu tuddoon min anbaa'il quraa aji nekk la ci solo dëkk yi naqussu dana nu solo ko alayka ci yow Muhammad de. Waaw loolu dale ci solo si yonent Yàlla Noohun waaw ak nitam ñi ba fii. Waaw xabaari dëkk yi nga xam ne yoon na ñoo ngoog de. Waaw ñu ngi la koy solo yow yonent bi min aji nekk la ci leen dëkk.
Xaa mun aji taxaw la. Xam na ci dëkk yoo xam ne ba tey boo demee ca gent ya fekk tabax yu njëkk ña, waaw, jeexit yaa nga fa des ba tey. Waa siidun ak duñ góob ak fuñ góobaan de, da nga ci gis loo xam ne dafa mel ni tool bu ñu bay, waaw, ba góob ko ba lakk ko. Wa maa zalamnaahum, tooñuñ leen ci lu baxal ak leen ci lu dul bàkkaar, walaakin li fi nekk zalamu tooñ nañu anfusahum ay bopp seen. Fa maa axnat jëriñut anhum ci ñoom aalihatuhum ay Yàlla seen lati yaa yad'uuna danañu jaamu ko min duuni laahi lu Yàlla min shay'in dara. Lammaa jaa ba dikkee amru rabbika mbiram borom sa. Wa maa zaaduhum dolli wuñ leen xayra tatbiibin lu dul ak perte de. Wa kazaalika kem ni solo la axsu rabbika, wa kazaalika kem xalaku ñi le axsu rabbika la xalak ak borom sa isaa axasa ndem na mën a moo xalak alquran ñooñ dëkk de, dëkk yi Yàlla bëgg a xalak noonu la leen di xalake. Way yeete ñoom saalimatun way tooñ lañu. Inna axzahu naka xalakam moom Yàlla alimun aji métti la mu shadidun aji tar la mu de. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana yiixee aji tooñ bu bàyyi bés bu mu ko jàppee, waaw, du ko rëcc de, dana yiixee waaye du neenal de. Daal di jàng laaya ji ne wa kazaalika axzu rabbika izaa axaza al-quraa inna fi zaalika naka aji nekk la jëlale ñu tuddoon ci solo la ayatan xalam liman xaafa ñeel ka ragal na mu asaaba laaxira mbugalam àlaaxira. Zaalika booba def bés ci pencam Yàlla yawmun bés la mu majmuun bu di buñ boole la woon ngir moom naasu nit ñi de, bés la boo xam ne ñëpp daañu fa daje de. Wa zaalika booba de bés yawmun bés la mu mashhuudun bu di buñ teewee de, mboolem mbindeef yëpp daañu ko fekk de, amul kenn kuy wuute, nit ak jinne ak malaaka ak ñi doon jaamoo kañ doon jaamu ñëpp daañu daje ci benn pàkk keroog de. Wa maa nu'axxiruhu yéexee wuñu ko illaa li ajalin ndara ngir waxtu maaduudin wuñ xam de. Te Yàlla waaw sàkkal na ko waxtu xam moom, nit ñi ñoo xamul kañ la pencam Yàlla taxaw, waaye Yàlla moom xam na kañ muy taxaw de. Yawma yaati bés ba dana dikk pencam Yàlla, laa takallamu waxtit nafsun bakkan illaa bi iznihi ndara ci ndigalam de. Doomu aadama gën a bëri wax, fuñ toll ñu ngay wax, waaye bu pencam Yàlla kenn du ŋaan, kenn du wax dara lu may ko Yàlla wax loo de. Fa minhum aji nekk la ci leen mbindeef yi saqiyun aji texeadi wa sa'iidun aji nekk la ci ñoom aji texe de. Am na ci ñoom nag ñoo xam ne ñu texeadi lañ, waaw, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Am na itam ñoo xam ne ñu texe la ñu de, bindoon nañ ci asal ne dañuy texe de, yal nañu Yàlla boole ci ñooñu. Yàlla waaw ba mu bindee mbindeef yi dafa def ñaari sëq, sëq benn sëq ci ndeyjoor ne haa'ulaa'i ilal jannati wala ubaali, ñii aljanna lañ jëm rek, faale wu luñ mën a def. Haa'ulaa'i ilan naari wala ubaali, sëq benn sëq ci càmmoñ ne ñii safara laa leen jëme ak luñ mën a jëf rek te waaw moo tax de waaw ku texe texe dina waaw ca biirab ndeyam de, waaw te ndeyam mooy umul kitaab ki nga xam ne mooy lawhul mahfuus de. Waaw mbindeef yi nag ñaari xaaj lañ, ñaa dañuy texeadi, ñaa waaw dañuy texe de. Daldi waaw tekki waaw fa amma lazina ndaal ñaaña saqoo texeadi nañ, ñi nga xam ne dañoo texeadi ñu njëkkoon a tudd, ñoom la jëkkoon a firi. Waaw la fa noonu la fa murattabun fa fi neeri way nekk lañ ci safara de, ñooñu safara lañ jëm. Lahum aji nekk la ñeel leen fi aja safara zafirun ak fiiru, waaw dañuy fiiru, waaw wa sahiqun ak sëlxat, dañuy yuuxu, waaw jooy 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 jooy, waaw ba mujj ñuy sëlxat, waaw mooy baat boobu mujj ci ŋaax ak mbaam. Xaalidina mbir moom di way béel fiihaa ca woowale safara, te dañuy béel ca safara ba faw. Maa daamati samaawaatu wal ardu, diidab sax ak asamaan ak suuf de, waaw feek asamaan ak suuf a ngi sax rek duñ génn safara rek. Na ne dañuy béel te ne diidab sax ak asamaan ak suuf, waaw luy maanaam loolu, waaw yaa xam lépp lu mu daa wax ne dafay béel, dafay wax ne diidab sax ak asamaan ak suuf, ndax defe woon nañ ne asamaan ak suuf dañuy béel, waaw te Alxuraan wax yaaram la, tax na wépp waxin woo xam ne yaaram dana ko waxe, Alxuraan dana ko waxe, ba def ko wax ne ku yaaram doon waxe rek, waaye maanaam béel faw la ca namm, wala waaw diidab sax ak asamaan yi, waaw àllaaxira ak suuf si àllaaxira rek, yooyu ñoom dañuy béel. Waaw asamaan mooy lépp lu la féete kaw rek, suuf mooy lépp lu la féete suuf. Waaw suuf si le asamaan si le dañ koy taxañ, waaw sànni ko ca gannaaw aras boo xamee ne mbindeef yi toxu nañ. Waaye ñooñ aljanna am nañ asamaan mooy la leen tiim, ñooñ am nañ suuf itam mooy la leen féete suuf, ñooñ safara noonu. Bon nag waaw asamaani àllaaxira ak suuf si àllaaxira lañ namm de, maanaam muy abat. Illaa maa shaa ndara la soob na rabbuka borom sa, lu mooy nag la nga xam ne Yàlla soob na ko. Borom jalaal ne ci lam leen di ca lam leen cay dollil, waaw ci loo xam ne Xamul dayo lum na ma daal ak béel ba faw de. Waaw, ilaa ma shaa rabbuka waxoon na ko, waxat na ko. Inna rabbaka naka borom sa waaw Yàlla lépp lum na ma def rek dana ko def de. Ñi texee de dañuy béel ci safara ba faw. Wa amma lazina ndaal ñaaña saa doo texe nañu, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wa fil jannati way nekk lañ ci aljanna xaalidiina mbir ñu di way béel fiihaa ci aljanna maa daamati samaawaatu wal ardu diirab sax ak asamaan ak suuf. Waa naka woon ci tawit bu jëkk ga. Illaa maa shaa ndara la soob na ko rabbuka borom sa, lu may la nga xam ne Yàlla soob na ko de. Xataa mbir mu di may xayra maj soosin gudd mu guñ dagg de, muy may goo xam ne waaw du dagg mukk laa dina. Li nga xam ne moom la Alquran tegtale ak hadis yu wér yi mooy ne xéefar yi dañuy béel ci safara faw. Waaw, daayiman daayiman, xamul dappet dappet, xamul ak doggante. Ñooñ aljanna dañuy béel ci aljanna faw, béel goo xam ne amut ak doggante. Yàlla wax na ne lu mooy lam soob, lim soob loolu lan la? Foo de firi nañ ko ay firi, ñu ne mooy génn gi nga xam ne ñooñ safara ay jamono daañu leen génne, waaw, ñuy dem di naani ca ndoxam ñigg ma, ak ay jamono ñu di leen génne ñuy dem ca saqoom. Waaye waaw, du loolu. Ñu ne lu Yàlla soob, ñu ne mooy li wéyoon ci àddina, ndax nit ki fi mu juddoo ba fi mu dee, fi mu nekk ci bàmmeelam ba péncam Yàlla, waaw, ci jamono ji la bokk. Loolu wéy na jeex te dugguloon safara. Kon nag li Yàlla soob mooy li xasoon wéyaali, waaw, ci dundam. Waaw, waaye xéefar nag moom dafay béel ba faw. Pas-pasab nit ak sunna mooy aljanna dañ koy béel ba faw, ndax loolu la yax yi wax. Safara dañ koy béel ba faw, ndax loolu la yax yi wax. Xam Yàlla nag li nga xam ne moom la ñu jox mooy Yàlla tuddam yi nga xam ne moo di laaxiru. Waaw, ne lépp lu mu sàkk dana ko mujj. Waaw, tudd woowu itam fokk mu am tajalli. Waaw, bon nag Yàlla dina mujj lépp lu mu sàkk, muy aljanna muy safara. Waaw, lu ne dina wéy ak Yàlla def ko rek laaxira. Naka la loolu di mën a àndee te aljanna du gent, safara du gent? Asal wéy na, abat mi ngi ñëw. Asal ca asal lañu Yàlla sàkkoon ñun ñii, lépp lu ñu fasoo jaar ci yëngatoo ci dal ay neex ak naqat yépp Yàlla sottaloon na ko ca asal. Fam ñu dencoon ca asal, ñu ñu dencoon ak yooyu yépp, xamuñ ci woon genn yëpp, xamuñ ci woon benn xam-xam. Lu métti métti doon ci ñun, lu neex neexuloon ci ñun. Waaw, ba bi Yàlla soobee mu génne suñu xam, waaw, ñu jànkuwanteeg yëf yi, ci lañ soog a am, waaw, neex ba neex ci neex yi, ci lañ soog a am métit, waaw, ci métti yi. Du noonu. Su fekkee nag ni tey asal moo def tajalli ci abat, abat yi dana dellooti ba mel ni asal. Su ko defee ñooñ aljana danañ nuur ci xéewal ya, di xéewu, di xéewu, di xéewu ba dellu ca melo wañ nekke woon ca asal. Dootuñ yëg bànneex, waaw, dootuñ yëg dara rek, dañuy dellu nañ meloon ca xam-xam Yàlla ba ca asal. Waaw, ñooñ safara danañ leen lakk bu dee ay téeméeri junne ya, téeméeri million ya itam, danañ mujj rek delluwaat asal, def tajalli ci abat, abat dellu ca nañ meloon ca asal. Waaw, su ko defee rek dootuñu yëg mbugal rek tey de. Su bu boobaa aljanna daquut, safara daquut, waaye laaxuru rek moo des foofu rek tey de, loolu moo wér. Bon nag mën nañoo wax ne xaalidina mbir muñ di way beel fiihaa ca aljanna maa daamati samaawaatu wal ardu diirab sax ak anama asamaan ak suuf, maanaam dappet, ilaa maa shaa, ndara la soob na ko rabbuka borom sa. Lu may Yàlla soob nag mooy ba nga xamee ne waaw asal def na tajalli ci abat, ba abat dellu ca melo nga xam ne moom la asal nekkee woon. Inna rabbaka naka borom sa faalun aji def la mu maa ngi doon nam. Yàlla lum nam rek mën na loolu. Xataan mbir mu di may xayra maj soosin guru mu guñ dog. Waaye waaw, fekk na may Yàlla ga moom duur lu dog de. Falaa takku bul nekk yow yonent bi Miryatin ci sikk mimmaa ya'budu ci la dana jaamu ko haawulaay ñi le. Mu ne yow yonent bul am sikki sàkka ci ne xërëm yii xéefar yi di jaamu, Yàlla dana leen ci bugal faw nam bugale woon ña nga xam ne ñoo doon jaamu lu dul Yàlla bu jëkk rek. Kooku def la yonent bi la. Maa ya'buduuna jaamuñu illaa kamaa ya'budu ndare la dana jaamu ko aabaa'uhum ay baay seen de. Jaamuñu lu may la seen baay doon jaamu min qablu jëkk jëkk, te bugal nañ seeni baay booy ñoom it daañ leen bugal. Wa innaa naka nun la muwaffuhum aji matal la ñu leen nasiibahum cët seen xayra manquusin mbir mu aji mat, danaa matal seen cët ci mbugal, dara du ca wàññeeku. Wa laqad aataynaa nun day jox nanu Muusa alkitaaba Tawreet. Faxtulifa te wuute fii ci moom. Tawreet itam dañoo wuute ci moom, ñaa dëggal ko, ñaa weddi ko, naka ci Alquran rek. Walaw laa kalimatun duggante ko nag baat sabaqat boobu jiitu woon na min rabbika tukkee fa borom sa ci ne dafay yéexee xeetu yonent ba ci hisaab. La qudiya kon te àtte baynahum diggante seen ci àdduna. Wa innahum naka ñoom la fi sakkin way nekk lañ ci sikk minu tukkee ci Alquran muriibin di daa ji tabal ci sikk rek. Wa inna kullan naka képp ci mbindeef yi lamaa la yuwaffiyannahum dana mu matalal leen rabbuka borom sa a'maalahum ay jëf seen de. Mboolem mbindeef yépp ku nekk Yàlla dana ko matalal pay ak jëfam de. Innahu naka moom xabiirun aji xam la mu bimaa ya'maluuna ci la danañ jëf ko de. Xam na biir yëf yi naka mu xamee bitti yi de. Fastaqim jubal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfe ndigalal Yàlla ak xoote jëm ci moom kama umirta naka digaleef la ko. Na nga jub ci topp ndigalal Yàlla ak xoo mbindeef yi jëm ci Yàlla, jubal nag ni la ko Yàlla digale. Wa man taaba na jub ña tuub nañ ànd ak maaka ànd ak yow, ñi gëm Yàlla ànd ak yow itam nañ jub ni ki nga jubee. Yonent ku gaaw na bejaaw la. Waaw, ñu ne ko yonent yow, waaw, magee gu la yaa ngi daal di bejaaw. Waaw, mu ne sayyabatnii Huudun wa axawaatuhaa. Mu ne Hóod ma bejaawloo ak i bokkam. Waaw, ñu ne Hóod ak kan? Mu ne Hóod, waaw, mursalaat ak naasi'aat. Waaw, ak waaqi'aat de. Ñu ne ko lu la bejaawloo ci Hóod? Xalaku xeet yi jëkk yi. Waaw, am ak weddi gi ñu doon weddi yonent ak di leen xalak. Mu ne déedéet, lu la bejaawloo ci Hóod moo di lan? Mooy waaw, fastaqim jubal kamaa umirta naka digaleef la ko. Waaw, loolu Yàlla ne ko na nga jub ni ñu la ko digalee. Mu ne loolu moom la xalaat ba moo ko bejaawloo rek te de. Waaw, ak ku tuub ànd ak yow de. Wala tatxaw bul jéggi dayoo. Inna wala tatxaw te bu leen jéggi dayoo. Innahu naka moom xabiirun aji xam la mu, basiirun aji xam la mu bimaa ta'maluuna la ngeen jëf ko de. Wala tarkanu bu leen jàng ila lazina jëm ci ñaaña zalamu xéefar nañu. Bu leen jàng jëm ci xéefar yi di xaritoonte ak ñoom wala ngeen di def ak ñoom ak ñeenoo goo xam ne danga cee woyofal sa diine wala ngay rafetal seen jëf yu bon ya. Fa tamassakum bon dana jot leen naaru safara de. Boo xamee nit a ngay def lu bon, yow nga xaritoo ko. Waaw, boole yéen la safara boole lakk de. Wa maa lakum déet ñeel leen min duuni laahi lu dul Yàlla min awliyaa way méngoo yooyu danañu wattu leen. Summa laa tunsaruuna topp deefu yéexe leen ci mbugal de. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al-ulamaa warasatul anbiyaa, fóode yi ñoo doon yonent yi de. Waaw, ñooy, waaw, ñuy wóolu Yàlla ci suuf si. Feek jaxasoo ñoo buur yi. Waaw, suñ jaxasoo buur yi, waaw, Yàlla dañ na ci ñoom de. Waaw. Moo tax de kees ji buur yi, waaw, kees ji fóode yi mooy fóode yi fekki buur yi. Waaw, waaye gën ji buur yi itam mooy buur yi fekki, waaw, fóode yi de. Yàlla na ne bu leen jaxasoo tooñkat yi de. Waaw, su ngeen jaxasoo ñoom, Yàlla dana leen lakk ca safaraam wa te kenn du leen ko mën a teral de. Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan mina layli. Kooku lu ko wasal wàcc na ci Abul Yusri, kenn la ci Lansaar, saaba si Yonent la woon sallallahu alayhi wa sallam. Daf doon jaay tàndarma ci butigam. As ndaw su rafet ñëw ne ko jaay ma tàndarma. Mu gis ko rek nopp ko ne ko duggal ci biir, tàndarma ju rafet jaa ngi ci biir. Ndaw sa dugg ci biir, mu sang ko. Waaw, fóon ko bomboog moom, def naa moom lépp lu may booloo daal ne def na ko moom. Waaw, gannaaw ga nag mu réccu, ñëw wax ko Sidina Abubakar Siddiq. Sidina Abubakar ne ko balul Yàlla rek te suturaal sa bopp. Mu dëdd, moomul boppam daal ngir ragal Yàlla.
Mu ñëw ci Sidina Omar wax ko ko. Sidina Omar ne ko balul Yàlla rek te suturaal sa bopp. Mu ñëw ci yonent wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Def naa ay nag yonent ne ko boo demee jabari jihaad kat la nag. Ah, yéen da ngeen fi nekk su nit ñi génnee dem jihaad, dem ci jihaad Yàlla yi, yéen ngeen dem dugg ci hub leen ci seen néeg yi di, waaw, di bépp seen jabar yi niñ sikket. Waaw, mer lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam lu may wax ci yow. Waaw, maa ngi nii rek lu Yàlla wax ci yow rek. Buur ne wa aqimi taxawalal salaata julli tarafay nahaari ci yaari peti bëccëg. Na nga julli suba, julli tusubaar, julli takkusaan. Wa zulafan ak dog mi ne leen ci guddi. Na nga julli itam xaaj ci guddi mooy timis ak gee, mu juróomi julli. Inal xasanaati naka julli yi juróom yu si na danañu deme sa yaati bakkaar yi rawe de. Waaw, julli yi juróom danañ far, waaw, bakkaar yi rawe de. Balaa ja wàccee yonent xoo ko ne ah bonent bi ñu ne mi ngi. Yonent ne ko fekk nga julli, fekk nga julli ànd ak ñun? Mu ne waaw. Mu ne ko demal, Yàlla baal na la li nga defoon de. Am mbooloo ma ne yonent duna moom rek a jagoo loolu wala ñun ñëpp ci dugg nañ ci? Yonent ne yéen ñëpp dugg ngeen ci rek laa wax de. Waaw, waaye ñëw na itam ne yonent def naa lu waral géttan, taxawalal ci man géttan. Wax ko lam def. Mu ne ko ndax yaa ngi ànd ak sa xel? Waaw, mu ne ko maa ngi ànd ak sama xel, dara jotuma. Waaw, mu laaj nit ñi ndax kii dofut? Waaw, ñu ne ko dofut. Waaw, maa ko def. Yonent noppi. Waaw, ñu nodd ma mu dem julli. Waaw, ñu liqaam julli ba sëlmal dellu si. Waaw, yonent ne ko demal. Waaw, fekk nga julli gi? Mu ne waaw. Waaw, mu ne ko Yàlla rafetal na la, waaw, géttan bi nga xam ne moo la waroon rek te de. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli yi juróom nam mel ci yéen xam ngeen ko. Kenn ci yéen bu amoon déeg bu nekk ci buntu këram, bët bu set mu dugg ci juróomi yoon sangu, ndax tilim dana des ci yaramam? Ñu ne déedéet. Waaw, mu ne julli yi juróom, waaw, noonu lañ mel de. Zalika loolu de zikraa bu ànd li zakiri na ñeel waa ñu de. Waaw, moo tax ba jaam, waaw, julli yi juróom ngoo, waaw, lu mat di góorgóorlu la. Mboolem julli yi juróom yépp nag lañ ca jublu. Waaw, mooy tudd Yàlla de. Liñ bëgg ci jaam bi mooy waxtu wu nekk jaam bi di, waaw, bëril tudd Yàlla rek te de. Jaam soo xamee ne, waaw, dana bëril tudd Yàlla daal, boobu jaam moom, waaw, raw na de. Waaw, saali yi ne nañ, waaw, sàkku nañ yeneen ci yëf, ci yeneen ci yëf lañ ko fekk de. Sàkku nañ ngërëmal Yàlla, waaw, ci topp Yàlla lañ ko fekk de. Sàkku nañ dund bu neex ci àddina, ci julli yoor yoor lañ ko fekk de. Waaw, képp ku julli yoor yoor, Yàlla dana yaal sa dund. Waaw, naatal ko rek tey de. Waaw, sàkku nañ leer ak bàmmeel, waaw, ci julli guddi, waaw, lañ koy xamee de. Waaw, kuy julli guddi daal, Yàlla dana la may leer ak bàmmeel rek la wax de. Waaw, sàkku nañ mucc ak diine, ñu ngi ko xamee ci wattu lamiñ de. Waaw, ku bëgg sa diine mucc daal, waaw, da ngay wattu sa lamiñ de. Wasbir, muñal sa lori nit ñi. Waaw, muñal itam ba taxawal julli juróom. Muñ mooy taxa topp ndigal Yàlla yi, muñ mooy taxa, waaw, bay tere Yàlla yi, muñ itam mooy taxa nangu àtte Yàlla, waaw, bañ a jooy balaa de. Fay na laa naka Yàlla laa yudii'u sankati mu ajra muhsinin nañu de. Yonent wax na mbooloo ci Lansaar ne leen ndax gëm ngeen Yàlla? Ñu noppi. Mu ne leen ndax gëm ngeen Yàlla? Ñu noppi. Mu ne leen ndax gëm ngeen Yàlla? Xoolu ñoo wax ne gëm nañ Yàlla. Omar ne ko gëm nañ Yàlla. Waaw, te man maa ngi ànd ak ñoom. Waaw, mu ne gëm naa Yàlla de. Yonent ne leen waaw, ndax da ngeen seede ne laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah? Ñu ne waaw. Da ngeen taxawal julli? Ñu ne waaw. Mu ne nangu ngeen xatte Yàlla? Ñu ne waaw. Waaw, mu ne gëm ngeen Yàlla de. Loolu mooy gëm Yàlla. Muñee genn wàll ga nag. Falaw laa kaana, lu terewoon nag, minal quruuni ci xeet yu jëkk yi, min qablikum ca jëkk seen, uluu baqiyatin, woromi ngëneel, yanhawna ñooñ danañu tere, anil fasaadi ci yàq fil ardi ci suuf. Lu tere am ay nit ñoo xam ne ci ndesiti nit ñu jëkk ña lañ bokk, de am di boromi ngëneel, di boromi diine, ñuy tere lu bon tey digle lu baax. Lu tere loolu am? Illaa lu fi nekk, xalilan aji néew. Am na ñu néew ci nit tey ñi ñoo xam ne ci ndesiti ñu jëkk ña nga xam ne boromi ngëneel ak boromi diine lañ bokk, ba danañ tere lu bon, waaw, di digle lu baax.
Ñu mënaan jay naa ca ñu ñu musal minum ci ñoom de. Wa tabaa topp na ala si ne ñaaña sala moo tooñ nañu maa utrifoo la xéewaleef leen fii ci moom wa kaana tañ nekk mujrimin di way bakkaar de. Wa maa kaana nekk rabbuka borom sa li yuhlika di xalak alquran ñu dëkk bi sulmin ci sabab si tooñ wa ahluhaa tañu ñu muslimuuna wa yeewéenoon nañu de. Walaw shaa donte sooboon na rabbuka borom sa la jaala kon tey mu def naasa nit ña ummatan ñi di ñooñ diine waaye datan ñi di jenn de. Su sooboon Yàlla ñëpp dañuy gëm Yàlla, ñëpp di ay jullit. Bu ko sooboon ñëpp di xéefar, waaye deful loolu de, dafa def ñenn ñi ñu gëm Yàlla, mu def ñenn ñi ñu weddi. Waaw, moo tax wute nekk diggante mbindeef yi de. Wala yasaaluuna dañ ci ñi ñoom mbindeef yi muxtalifiina di way wuute ci diine de. Mbindeef yi duñ dañ di wuute mukk illaa man rahima ndara ña yërëm na rabbuka borom sa. Lu ma ñu Yàlla yërëm ñoom na ma ci ñoom aw yiw, ñooña dana leen xiir ci ñu gëm, duñ wuuteeg ñu gëm de. Waaw, wali zaalika ngir boobu le wuute xalaqahum la mu bind leen ngir wuute. Waaw, moo tax Yàlla bind mbindeef yi de. Yàlla bindewut mbindeef yi lu mooy ndax ñu wuute rek. Waaw, ndax cër yi bokkuñ, ñii texe la na ma ci ñoom, ñii mu na ma ci ñoom texe, te loolu wuute rek moo koy mën a indi de. Waaw, moo tax ba ñooñ texeeri danañ jëf jëfi texeeri, ñooñ texe jëf ñooñ jëfi texe. Waaw, su ko defee, waaw, ku nekk mu añal ko, waaw, wàllam de. Wuute tax Yàlla bind mbindeef yi. Moo tax yonent dina wax ne wuuteeg sama xeet yërmande la. Wuute bi nga xam ne Alquran ŋàññi na ko, an aqimu diina wala tafarraqu, mooy wuute ci pas-pas. Pas-pas ab gëm Yàlla moom ñëpp war nañ caa daje, kooku moom benn la. Waaw, ku jàng rek dal di xéefar, ñëpp war nañoo gëm ne Yàlla rek lañ war a jaamu, te amul bokkaale. Waaye wuute ci masala yi fiq nag, waaw, kooku moom yërmande la ci xeet wi de. Waaw, yonent na ne wuute xeet wi yërmande la, ndax waaw, bu ñu wuutee yow xaalim, boo xamee roy nga xaalim daal, yow boo dajeeg Yàlla da nga mucc de. Lii xew na, ji fóode àttee ko nii, noonu la ko déggee. Mu xew, ji fóode àttee ko nii, mu xew, ji fóode àttee ko nii, te ñoom ñëpp mujtahid lañ. Waaw, yow koo ci roy, yow koo ci roy, yow toppekat bi rek, waaw, yow da nga mucc de. Boo nag wuute bi yërmande la, te wuute boobu moo tax Yàlla bind leen. Wa tammat mat na kalimatu rabbika baata borom sa la am laa na mooy wallahi dana ma feesal jahannama, jahannama minal jinnati ci jinne yi wanaasi ak nit ñi ajmaina mbir mu ñu mboole ñoom ñëpp. Waaw, Yàlla dana ci sàkk kuré boo xam ne ñooy feesal jahannama de. Wa kullan képp ci solo yi naqussu dana nu solo alayka ci yow Muhammad min anbaa'i rusuli ci solo yonent yi maa nusabbitu lu ñuy dalale bii ci moom fu'aadaka xol sa. Yàlla ne ko danaa la nettali solo yonent yi yépp nag, ndax nettali gi ma lay nettali solo yonent yi loolu dana dalal sa xol de. Waaw, hikaaya ngo, waaw, xare la buy bàyyi ko ca péeb Yàlla ba, Yàlla di ko dimbalee xoli jaamam yi nga xam ne daf leen a bëgg a xawale ci yoonu njub de. Wa ma wa jaaka dikkal na la fi haasihi ci jiile solo alhaqu dëgg wa maw'izatun ak waat wa zikraa atadi waat lil mu'miniina ñeel way gëm ña de. Wa qul waxal li si ñeel ñaaña laa yu'minuuna gëmuñu ne leen alaa makaanatikum ci mbir seen naa naka nun aamiluuna way jëf lañu de. Wartasil lamru mbir kulluhu léppam ilayhi jëm ci moom de, mbir lépp danañ ko delloo, waaw, mu jëm ci borom ba, mu daldi fayu ci képp ku ko mas a may de. Waaw, màggal itam te may képp ku ko mas a topp de. Fa'budhu wéetal ko jaamu yow, wa tawakkal dëhërlu alayhi ci moom, na nga dëhërlu ci Yàlla, Yàlla doy na la yow jaam bi. Wa maa rabbuka déet borom sa bi xaafilin aji bay ammaa ta'maluuna ci la ngeen jëf ko de. Waaw, daf leen di yéexe ba ci waxtu ba nga xam ne ci lay fayeeku ci ñoom de. Waaw, yàkkamtiwul ndax kenn du ko rëcc.